Pétition, coow loo xam ne xamu leen fu mu dooree. Signé leen, yàlla na ngeen am 5 milliards de signature. Te ngeen a baax, te ngeen a baax, parce que saagal na leen Nabou Dash, ngeen ne Nabou Dash dafa dal kaw Sonko, moom ngeen di àndal. Parce que xeex naa Kaliphone, ngeen ne Kaliphone àndut ak Sonko, moom ngeen àndal. Man damaa lijjanti loolu, damaa lijjanti loolu.
Yombul de.
Li ngeen di def nii daf may gën a dooleel ci dëkk bi ma nekk. Te ngeen ko yóbbu cadre politique. Foofu laa amee ndam bu leer seen kaw. Mooy lan? Man ko xool sama réseaux sociaux, xam naa ni am naa vidéo ak président Macky Sall. Ku xool samay vidéo, def naa ay live ak Adji Raby Sarr.
Nii ngeen dëkkee ak Momo.
Loolu moo dagg seen xol yi.
Dañuy muñ
Ah, Kaliphone bi était avec Adji Raby Sarr. Adji Raby Sarr, c'est elle qui détruisait Ousmane Sonko. Allez, on va tuer Kaliphone.
Nii rek may jàmbaar.
Loolu mooy seen wax.
Moo tax ne clochard.
Tubaab bi dafa dinaa leen di regarder ce live.
Boo leen dajalee ñëpp mu ngi am 1500.
YouTube, TikTok, Facebook, Twitter. Ça, c'est moi et président Macky Sall. C'est cela qu'ils peuvent pas
Man Sénégal Policier bi nee na ma gars yi ko am da am na am na lu mu waxati.
Tout le mal du monde. Kon am naa ndam seen kaw, non? Te dara xewagul. Yéen a dugal politique na saf.
Baaxul boobu laa ne kii.
Ils disent que comme les autorités sont au pays, Sonko et Diomaye, je ne suis pas d'accord avec eux.
Adja moo ko jox sama numéro.
Tout faire pour m'emmener au pays.
Boobu dara xoolal.
Sonko et Diomaye me mettre en prison là-bas parce que je ne suis pas Parce que c'est moi qui défendais Adji Sarr, la fille qui a dit que c'est Ousmane Sonko qui a violé.
Xoolal képp koo xam day jël da lay boole moom jël numéro jox ko ne ko woo woo kii. Maanaam comme bu ñëwee ci Fall bu ñu ci daal day xool feneen bu ñu waree jaaree ci woon wala dañuy xool feneen foo xam fu ñu mën a jaaree ñu mën a moom loolu la ñu pare sa entourage
Là, ils ont dit pétition pour Macky Sall, pétition pour Adji Sarr, pétition pour Kaliphone. Te les Français xam lu xewoon diggante Adji Sarr ak Xanaa du da ngeen may gën a dooleel?
Ñu mel dafa ñaaw.
Moom mi ngi PA ba léegi,
Xanaa du da ngeen may gën a may sax nationalité française?
Pourtant këram bu mu nekk noonu.
Parce que tubaab bi xam nañ ne que vidéo yéegi maag président Macky Sall ñu ngi nii.
Am naa fa benn Waaw.
Sall ngaari lam tooro buur Guédé.
Moom day moom bindkat la Des fois moom seet Des fois moom laay dem bindal.
Ñu ngi nii. Mooy président Macky Sall.
Moom moom mu nekk troisième waa ji mu ngi nekk quatrième.
Mooy président Macky Sall. C'est ça qui les fait mal, ça.
Waaw day mais kër gi nag immeuble dafa rëy,
Comme Macky Sall n'est pas avec Sonko, moi aussi je ne suis pas avec Sonko. Ils ont dit qu'ils vont faire coûte que coûte tous les WhatsApp de Pastef signer pétition pour aller dénigrer Kaliphone.
Waaw, non, li
Da ngeen a baax, da ngeen may dooleel.
Yow yor nga ay.
Pour gis ngeen yàlla tey, gis nga nu mu àttee sama diggante ak yéen. Yéen ñi si dugal lan patriote.
Yor nga dossier.
Yor nga dossier Adja.
Non, Adja, non.
Commencé.
Parce que ils avaient au Sénégal, ils l'ont mis en prison.
Yow perdre naa ko.
Wala
Ils ont dit que après Abdou Nguer, c'est le tour de Kaliphone. Tubaab bi ne ma exactement, yow tey ñoo lay sax sécuriser si dëkk bi. Leer na, leer na, non? Moo tax démb ma ne waa Pastef France nañu gaaw na si Ousmane Sonko signé ak Diomaye mu gën a neex. Lan moo tax bu dee Kaliphone Sall dafa am jigéen bu muy harcelé, lu tax jigéen boobu muy harcelé porté wul plainte depuis un mois, 2 mois, Allemagne bu mu dëkk wala fii ci tribunal bu France? Ay nit yu fekkewul, yëgul, tinul ñooy def pétition dans tout ça. Ana victime bi? Na ngeen yaakaar ni tubaab bi dañoo dof. Kaliphone am na ku muy harcelé, mais monsieur, s'il y a quelqu'un ku ñuy harcelé, kooku mooy woo police ne allo, y a quelqu'un qui m'harcèle, police enregistré. Wala nga dem def ji main courant depuis kañ, 2 semaines ci ginnaaw, 3 semaines, un mois, 2 mois, 3 mois, nga ne am na ku may harcelé. Bu ko defee, bu ko amee ñu ko ñëw jàppale nag, ñu ne exactement kii mës na fi ñëw wax ne que am na ku koy harcelé, plainte bee ngi woon nii, yéen ngeen ñëw jàppale ko, allez. Mais yéenay xëy rek 1000 nit, 15 milliards de personnes, pétition pour Kaliphone. C'est parce que c'est la politique. Jël ngeen ko, dugal ngeen ko seen groupe WhatsApp politique, allez signer. Ku xamul sax signer, parce que Kaliphone n'est pas d'accord avec Ousmane Sonko. Jamono jooju lañ toll, jamono dictature. Ku àndut ak yéen, ngeen defal ko pétition pour ñu delloo ko réew ma, pour ñu dóor ko, pour ñu rey ko, pour ñu toroxal ko. Xamu leen sax, wéeru leen, wéeru leen. Ñan ñoo nekk ci pétition bi? Makoy, ku dugg ci comptam, c'est lui Makoy, il est de Pastef. C'est lui Mah Amérique, il est de Pastef. C'est lui Ousmane Tounkara, il est de Pastef. Les autres personnes qui parlent sur Kaliphone, tous Pastef. Donc le problème n'est plus problème d'harcèlement, c'est problème politique. Kon yéen wéeru leen. Te tubaab bi xam nañu nu politique Afrique mel, nan la nitu Afrique yi mën a jàppee nit ku leen àndut ak ñoom ci politique, ñu mën ko tëj kaso 40 ans, rey ko. Tubaab bi ñu ngi mais yéen wéeru leen. Moo tax seen signature yi, yàlla na ngeen am 5 milliards, da ngeen may gën a dooleel. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ma sax sàpp. Kon wéeru leen. Bu ngeen xamul nu coow coowoo, ngeen tëj seen gat yi.
Ba Rox su toogee si réseaux sociaux yi di saaga ni, tous ces vidéos là mu ngi ci man, non? Tous ces vidéos, tout, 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 tout mes preuves, tout, tout, tout. Waaw, fii it mu ngi saaga Nabou Dash.
Tey bu yow nga xam ne lépp ngay sàcc, ay yére sax danga ko doon sàcc Sénégal. Ah, may wax nga naan ma on n'a pas de même niveau, on n'a pas de reçu, tu n'as pas fait les bancs. Tojal sa sarab ndey, c'est quoi l'école? Man école 10.
Tojal sa sarab ndey. Kan lay saaga fii? Nabou Dash, beneen jigéen. Donc kii mën na nekk victime. Kii un, deux, trois, tojal sa cottu ndey, tojal sa sarab ndey. Kii ngeen bëgg def moom mooy victime. Kii mooy victime. Kii mooy victime. Ah, kii mooy victime. Xam nga lan mooy problème bi? Di ngeen ma may ma saaga tuuti. Ma koy lu ma toj yaxu data ndeem rok su ma xar bunu ndeem, loolu moo leen di métti. Fii di ngeen may ma saaga tuuti pour pétition bi gën a saf. Leer na, neex na, saf na. Ah, sama wax dootu si bëri parce que wax waxaat lay doon, wax waxaat ma dolli. Sama yeneen yi ñoo ma ñaan ne ma bul saaga parce que ñoom dañ may déglu quoi, ndeysaan, te ay kilifa lañu. Mais sinon yéen xam ngeen ma ko si delloo saf saf parce que lii yabel la, yabel la, yabel. Kaliphone daal mooy ñaaw maam. Nanu ko saaga pendant des mois, saaga yaayam, saaga baayam, saaga ay mbokkam, saaga sax xet bu mu nekk, tukulóor bi mu doon ne cubalo yi patti pasta. Vidéo yee ngi fi, saaga bay saaga xet. Léegi kooku après ngeen ne mooy victime, moom mi doon saaga, parce que teegal nañu ndeem, parce que moo leen doon bégal, mënatul génn live parce que raqam mu ngi ci kaso bi, xolam neexul. Bu génnee live dinañ ko ne yow am nga kaa, looy kaawe? Lan lay kaa? Ku am kaa, ku am kaa, looy kaawee keneen? Ku am kaa, lan ngay kaawee keneen? Léegi di ngeen ma baalaat rek, s'il vous plaît.
Loxo da mama.
Bëgguma di kiiwaat, mais dama bëgg rek ngeen enregistré waat léegi, ngeen jox ko max mafaal. Ah, maa ngi tegaat bii. Man méttiwu ma, saaga yi nii dérangé wu ma, sincèrement parler. Mais man xam naa fi ma toog, xam naa samay preuve yi ma yor, te lii rek laa waneegum. Des na yu bari. Live boo xam ne ñoom dañoo toog di live, ñu jël photo profil yépp sama yaay def ko yéeg, lépp capturé naa ko, mu ngi fii. Léegi enregistré leen lii, ngeen envoyé ko Mafal. Yéen ñi bokk Pastef te wax Mafal amoo dëgg, muy commencé dal seen kaw ne Kaliphone dafa saaga ay nit yu dee. Léegi enregistré leen lii, ngeen déglu nag. Bu leen ma ne Kaliphone enlève ça, man garaawul, je gère. Dégluwaat leen.
Yi def ko ay nen, jox la ko nga lekk ko. Kaliphone, sa baay fa mu tëdd fa laa koy fekk, katt kattee ndeyam, jox ko ñaari coup. E sa baay fa mu fekk fa laa koy fekk, takkal ko ay fer ak tëj xuur, katt ko lu neex, katt ndeyam, suulaat ko ci bàmmeel bi. Kaliphone, sa papa fa mu fekk fa laa koy fekk, takkal ko ay mënot. Kaliphone, sa papa ci bàmmeel bi laa koy fekk, takkal ko ay mënot, yor ay fiil, ne ko kattal sa ndey, jóg ma def la lu doy waar, nga toj sa cottu ndey tëddaat. Kaliphone, sa papa fa mu tëdd fa laa koy fekk ak kooyu lax yi, katt kattee lëfal ndeyam ba mu dekkiwaat. Kaliphone, sa ndey fa mu tëdd fa laa koy fekk ak data bu tatanos bi ak coq yu sa yi nga caaf yi. Kaliphone, sa ndey fa mu tëdd fa laa koy fekk ak coq yu bejjaaw yi, katt katt la fee ndeyam ba mu jóg di fecc àndaa dal. Kaliphone, sa yaay saa bu yeewoo, ki ko jur ak ki ko jur ak ka la doon ngénte, ka la doon tudd, bu ngeen xëyee seen naa dooxuru ndey. Kaliphone Sall, Kaliphone Sall, sa yaay fekk naa ko ci bàmmeelam, Jël sama loxo bi dugal ko ci copparetam bi ba mu ñëw, ma dugal ko ci mixeur wal Kaliphone Sall, sa dambalu baay yaa ngi nii ma téye ci sama loxo.
Expliqué.
Kaliphone, sa papa koy dugal naa pasti ci biir. Kaliphone papa, Kaliphone Sall, sa papa xuur yi aj naa ko ba ci kaw, ma teg ci galaas. Kaliphone Sall, sa papa xuuram yi tubaarikàlla aj naa ko ba ci kaw, ma teg ci pasti Valda.
Kali, sa papa fekk naa ko ba ci bàmmeel bi na mu yeewoo nii, ma aj ay xuuram ba xuur yi tubaarikàlla yéeg ma toqal fa galaas di xaar mu sedd.
Boo xamee rattaché ko économie wala si wàllum entrepreneuriat. Yaay xool ban question nga mën a bërëxlu rek. Ak kii comme genre géopolitique entre kii États-Unis, la guerre état commercial États-Unis ak Chine.
Kali, sa papa fu mu tëdd noonu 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 ci bàmmeel bi, ci bopp kooy bi noonu, tubaarikàlla, dugal naa fa jurgóot di ko jurgóot lu neex ci bàmmeel bi. Kali, sa papa fa mu tëdd noonu ci bàmmeel bi, toj naa cottu ndeyam, boole ñaari kooy yi ak ñaari xuur yeeg dambal yi. Yaa ngi may dégg? Yépp ma boole ko lump ko. Kali, sa papa fa mu tëdd noonu ca bàmmeel ba, Kaliphone Sall, sa papa fa mu tëdd, tubaarikàlla, ak kooy yu yoom yeeg ak xuur yu xuuxaan yi, katt katt naa lëfal ndeyam sama toj xuur yi ma tol, ubbi naa ko di ko limbaar ci kooy yi muy yuuxu. Kaliphone Sall, sa papa fa mu tëdd ca bàmmeelam ba, fekk naa ko fa ak ay yat ak mënut di toj cottu ndeyam lu neex. Kaliphone, heure boo yeewoo sa digg data ndey. Kaliphone, sa yaay fa mu tëdd, ub jël naa sama tànk bi ruux ko ci sa lëfu ndey fa mu tëdd ca bàmmeel ba. Kaliphone, sa ndey fa mu tëdd ca bàmmeelam ba, katt naa ndeyu bàmmeel ba, ubbi ko, ubbi dataam bi ba mu sës, dugal ci monument de la Renaissance. Kaliphone, sa ndey fa mu tëdd ca bàmmeelam, ubbi naa dataam ba mu sës, dugal ci waa orchestre.
SS baax laaj ko ndax baax na.
Kaliphone, sa ndey ca bàmmeel ba mu tëdd, katt naa ubbi lëfal ndeyam.
Mun naa lancer compte bi, ah.
Du enregistré ngeen.
Ok.
Ah, bismillah.
Vous êtes prêts?
Yéen ñii.
Ala.
3.
Mafaal di naan dafa am dëgg seen kaw. Te ngeen ko ne ma mafaal xaw ma maf dof.
1.
Caméra bi laay xool.
Ngeen ne ko maf nekkoo si dëgg. Mu ne non, patriote yi Kaliphone dafa saaga ay nit yu dee.
Nee na nga xaar.
Léegi yow booy wax En même temps des fois da ngay des fois da ngay sàcc di xool objectif bi.
Ngeen am dëgg si maf rek. Parce que moom si boppam yónnee naa Maf si boppam.
Des fois nga ngay wax ak moom nii quoi, des fois ngay ngay xool objectif, des fois nga xool ko
Mu ne ma non, vidéo yu yàgg la. Ah, vidéo yu yàgg.
Di def ay gestes.
moom. Voilà, di geste.
Mu def ma ko man ma fayu. Nga fàtte yu yàgg yi, nga fàttale ko yu bees yi.
Moom aussi, aussi. Moom booy wax rek.
Kii ku mu yeb?
Booy salutation yëpp fii nga objectif bi ngay xool.
Maf. Ba mu koy yónnee mu woo ma.
Après boo
Ne ma waa wax ni ma koy mais lii lu yàgg la.
Après mu ñëwaat ci
Nañ commencé.
Damay toj sa lëpp ndey yow sa bopp maf.
Trois. 2, 1.
Damay xar sa jom ndey.
Ça tourne.
Mu ne ma naa def vidéo ma jéggalu Sénégalais yi. Ma ne ko bu ma naree jéggalu jël World Trade Center dugal ko sa biir dafa yaay.
Émission bi nu mu tudd sax?
Kii ku mu yeb?
Ak yow ci Yàlla.
Waaw, kon ñu reprendre, waaw.
Non, maf kan la yeb?
Zos position bi baax na.
Ma yónnee ko lii, mu ne ma lii lu yàgg la. Waa ana ma koy naan subhaana yaa barki sëñ Babacar Sy, barki sëñ Babacar Sy.
Ah, baax na.
Téléphone mu nekkee ci TikTok bi baax.
Oui, maa ngi lay dégg.
Di saaga bay saaga ñuy dee.
C'est bon, ah. Bu lañ lancé.
Waaw, moom cagaam bii.
3.
Ba muy saaga nit yi dee fan la ubbi woon data ndeem bi fu mu nekkoon?
Deux.
Ma koy Mama Dieye. Coach.
Ndaw mën na nekk.
Coach foo nekkoon? Coach.
C'est bon, ah.
Sa caga bii di rox.
Oui, c'est
3.
Nga xam ne moom moo lay ubbil bajoon ngay siit di dee.
Deux, un, ça tourne.
Attends.
Ba muy saaga sunuy yaay foo nekkoon?
Yow.
Ah, gisoo ko.
Boo ñëwee ba
Léegi nga gis ñun ba ñuy saaga ndeyam moom, ñun ba ñuy saaga ndeyam y a 3 jours.
Mën nga def benn briefing bu ndaw en attendant.
Vidéo yi date plus de deux
Mën nga def agro agroalimentaire.
Am bindal.
Ok.
Man ma fay y a 3 jours.
Moo bañ a Question yoo ko bëgg a posé.
Yéen waruma fay.
Solo.
Yéen ñoo may choisir
Xam nga li may def kay.
Ak benn géopolitique.
Mën ngeen def dernier réglage yooyu ba pare.
Waaw, moom lay bind.
Mais man ku saaga sama dama la koy dajale
Après ngeen doon kii.
Soog a lancé.
Zos tay nga leer la.
Amiin.
Yeah.
Waaw.
Tay xanaa nga jox ko salaire.
Léegi nit ñi ne dañ si mere Kaliphone. Waa lii ku si mere Kaliphone, man dama laa lijjanti.
Hein?
Nekk ci amiin.
Lii ku si ne dañ si defaral pétition Kaliphone, du ma la ñaanal pétition bi. Yàlla
Ne ko Adja moo leen teg, moo leen moo taxoon ñu lëndëm rek. Waaye dem nañ Adja moo ko doon Adja moo yóbbuwoon fit bi quoi.
Adja moo stressé quoi. Ragaloon Adja.
Eh, maam moom Irak la.
Dañuy àtt dëgg makooy.
Ragal.
Toog naa subhaana Dañ
Jàmm de.
Naa leen mayee nag.
ko defal ci TikTok bi, dañ lay defal pétition. Kaliphone nekk ci TikTok bi
Comme ça mu jaamu ci Yàlla ah.
Kaliphone
Mu jéem ko soppi.
Dañ koy defal pétition. Waa moom cagaam bi ba muy saaga lu
Ni ma toogee nii baax na.
Waaw, c'est bon, baax na.
tax defaluñ ko pétition?
C'est bon, waaw.
Wala mu toog ne cagaam bi comme da ngay sulli ay bàmmeel di kat yow doo nit, du ma wax ak yow.
Dellu bunt bi.
Bismillah.
Mais gis nga.
Lan nga jël comme.
Moom ma koy ba mu fi tafee ndeem pétition wul.
Agroalimentaire, oui, c'est bon.
Ñu wax si Rox mu ne des pétition kii moo faible. Li la Rox woon de métti na.
En tout cas, ba pare daal yaa ngi say parcours. Man déjà je te pose des questions.
Non, sérieux.
Je vais me
Ma koy ponkal bu toll ni yow ñàkk jom ani mu sax.
Bu la neexee ci biir introduction sax, bu la neexee mun nga def benn description parcours sa invité bi bu ndaw.
Ani ma koy. Doomu xaj gi. Doomu xaj bi.
Wala jot na jaar fii, jaar fii,
Doole dofam bi foo tourné si TikTok bi.
Da ngay yem fii la rek def sa benn kii rek.
Nekk si TikTok bi di saaga. Wallahi waay azim te baaxul.
Def benn présentation.
Ak sëñ Babacar.
C'est bon, hein?
Saaga baaxul.
3, 2, 1,
Ak sëñ Babacar. Foo Di wax ci sëñ Babacar Sy sa caga bi. Sa yaay a ngi nee pour mu toog bang si buntu day àbbu sees. Ngay dem di may ay gaynde ay Rox. Vidéo mu ngi fii ba Rox di saaga Dior Dieye, ay doomu Dior Dieye si la dem mu may gaynde. Rox di saaga jigéen moom ma koy mu may ko gaynde ne kontaan naa si saaga yi nga saaga. Kii mooy toog naa bay sëñ Babacar Sy TikTok bi dañ koy defee ay waa ñii est-ce que ay nit lañu? Parce que bëgg na buzz. Xool leen gémmiñam bi.
Bon.
Kii doomu xaj gi mooy taxaw naan day defaraat TikTok.
Jafe na loolu.
Maf wan naa leen vidéo démb nga xam ne bëgg ma sax revenir kii sulaar gii naan taal leen bus yeeg kii naan taal leen bus, taal leen camion, Macky Sall dañ ko war a rey. Kii Kii mooy naan mooy defaraat TikTok bi.
Voilà.
Ay doomu vagabonde, ay doomu kuti.
Waaw, 2019.
Ñooy naan ñooy defar TikTok bi. Yéen ku leen gën a bon ci TikTok bi dafa am.
Soog a pare suñuy étude.
Ah, yéen a baax yaay, ñun ñoo ñaaw ndey, mel ni seen ndey ñoo moom TikTok bi ak seen baay ñoo moom TikTok bi. Yéen ku ngeen yëpp. May wax gaayen bi tamit doomu xaj gi bëgg a bokk si xeex gi ñëw di si dugg. Moo tax démb saaga naa ndeyam moom it. Rox ba muy sulli sunu papa ak sunu yaay, foo nekkoon doomu xaj gi yow nga naan dañ siy dugg sa sikki mi ñef ndeem. Du ngeen àtte dëgg yéen.
Déjà logistique passion la si.
Yéen du ngeen àtte dëgg.
Benn la.
Rox su saaga sunu ndey, saaga sunu baay, ñu ñëw fa yu ngeen naan way dem leen Pastef France na jóg si coow li.
2, 2, 1,
France. Pastef France.
Transport.
7, 5,
Alors que logistique chaîne de valeur la. Il y a des domaines yoo xam ne spécifiques yoo xam ne ci biir logistique la nekk, lu ci mel ni ay gestion de projet, ay supply chain management.
Allo, attends, attends. Allô. Ne quitte pas.
Donc ñun en tant que logisticien, il était important pour ñun ñu leeral loolu.
Oui, Pape, oui.
En plus c'est important aussi sooy entreprendre nga entreprendre ci ce domaine.
Oui, alhamdulilah,
Parce que loolu moo am Donc loolu la en quelque sorte.
Oui, ça va, ma doon liggéey. Dana ko léegi.
Bu ñu gisee juste Covid 19 bi ngeen commencé projet Agrosen bi. Et bon, ku ne xam na ne Covid 19, le pays était un peu instable. Noo ci génnee quoi, noo ko commencé?
Ah.
Noo ci génnee?
Non, sama mag bi nekk Amérique.
Bon, naturellement déjà Covid moom fu mu am activité économique bi day taxaw.
Waaw.
Donc il fallait trouver yeneen moyens yoo xamante ni di nga si mën a génn, di nga mën a survivre. Déjà ñun au début ñu ngi doon, avant veille Covid bi nag, ñu ngi doon yëngu ci aviculture.
Léegi mu daal di ñëw.
Après Covid bi taxaw, amul activité, amatul dara, amatul. Donc il était important ñu def lu ñuy woowee intermédiation.
Léegi mujj gi.
Donc intermédiation boobu sax moo tax aujourd'hui Agrosen àgg fu mu àgg, parce que loolu moo ñu permettre tey ñu am ay représentation commerciale au niveau de la Turquie, de la Chine, et cetera, et cetera.
Di ko may ay gaynde.
Donc Covid bi dafa impacté de manière positive ci suñu liggéey parce que permettre nañu ñu am yeneen niche, yeneen façon lu jëm ci wàllu intermédiation, trading, et cetera.
Ma ñëw ne ko mayow ndew. Ma ne ko yow xale yi ngay àndal. Mu ne man naa ma ne ko pourtant Sa rakku jëkkër ji nga def trésorier. Am kenn mënoon na cee nekk trésorier.
Comment ça se passe avec les
Yaa ngi dégg ba pare xaalis bi ngay dénk sa rakku jëkkër ji mënoon nga koo
Fii yëpp mu ngi saaga Jessica.
Bon, ça va hein. Ça va parce que
Fii yëpp mu ngi saaga Jessica.
tey partenaires am nañ seen confiance. Donc loolu moo ëpp solo.
Waaw. Ñu déglu fii.
Nit ki boo liggéey moom, le rapport de confiance nekk fi rek.
Dafa dal ci ci benn ngaaka.
Donc li ci des du metti. Maintenant c'est à toi de faire tes preuves ñu mën la jox yeneen
Ay caga ngalam la doon doxaan, ay caga yu dem ba dikk.
Dégg ngeen.
yeneen responsabilité.
Fii Bass Thioung la doon attaqué, mu ne ja Bass Thioung ay caga la doon doxaan. Ba muy wax li yëpp di attaqué ay doomu Sénégal.
Bon, déjà, on est en 2025, donc objectif objectif yi, c'est la même
Mosu leen ko ne Rokhaya bàyyil ñi nga wax ay caga la ñuy attaqué, seen vie la. Yéen ñëpp da ngeen noppi di ko tappate.
depuis la création en 2019.
Tey ñu doxaan ndeem.
Déjà, c'est d'apporter par rapport à sénégalaise Sur
Ngeen naan da ngeen koy dooleel. Déglu leen ah, déglu leen.
Waaw, dafa dal ci benn ngaaka.
Aussi
Parce que moom mës ta doxaan ko réglé, ay caga ngalam la doon doxaan, ay caga yu dem ba dikk, fecckat yu mokk, ay xale yu perte ci ñooñu rek di ubbi seen poset yi tubaari kàll di jël xale yi buñ demee dóori feneen am seen benn weccat, bu ñëwee mu ñëw tëdd seen kër yi lekkandoo koog ñoom naan, bu xaalis ba jeexee mu tegal sa ndey wan la ginnaaw.
créer le maximum d'emploi. Loolu tamit si suñu objectif
Man lii laa gis xaw
Man loolu dama ciy d'accord, nuyu naa leen ñi ma fi fekk ñëpp.
Voilà.
Ndaxte ñàkk bopp mënul weesu nga gis nit ki la mu yoree woon jabaram, réew mi ñëpp di ko wax.
Bon, ak régime bu bees bi, bon, am nañu d'autant plus que voilà, gis nañu Doxalin yi nga xam ne surtout si wàllu administration yoo xam ne gis nañu notamment par rapport à la flexibilité.
Barki dem mu jaay ku ne fu ne mu yëg. Non, non.
Tey boo bindee nguur gouvernement, boo bind ministère, dañ lay répondre de manière positive.
Du gis ngeen.
Fii Bass Thioung la ñu toog di wax.
Loolu jafe woon na lool.
Di ko saaga dina ay caga la doon tëddee, c'est parce que rek Bass Thioung takk na Fatou Ndiaye.
Loolu benn la. Imbécile, tu m'as fait parler depuis la journée là.
Moo tax it.
Non, son bi yëpp fee la doon def. Fee la doon continuer quoi.
Yow réalisateur nga ni.
Waaw, mais man aw ma kii.
Gedd na.
Léegi ma quatre personnes.
Gedd na.
Da ngay dem toogaat Amina. Da ngay am tuuti énergie. Question.
Juste comment tu trouves mon truc là?
Yow
Ak aussi bul fàtte aussi objectif bi.
Yeah, ça va.
Ah waaw, c'est bon, yaa ngi sa kii de.
Merci. Non, toog kii comme ça.
Yaa ngi sa
Non, man dama la wax ne kii rek nga gën a kii rek.
Bi Parce que mu ngi toog di yàq.
Pourtant mi ngi géré.
Je suis pas prête là.
Waaw, yow yaa ma forcé teg ko.
Genre man nii damay ñëw rek.
Ah, te moom
damay xalaat en même temps.
Mooy ñëw.
Mu ngi ñëw nànk nànk.
Damay xalaat en même temps.
C'est que sama kanam gi moo ko def ay ree quoi.
Non, déedéet, déedéet.
Ak mbalak yi mu koy mbalak moo tax day moo ko nekk day bëgg a toj.
Comme ça dafa mel ne ku dafa nooy trop.
Eh, bul ko waxaat, dafa nooy.
Rama, non, ñu ngi lay déglu.
Dafa xoolal, da ngay question yi xoolal.
Asalaamaaleykum.
Rama.
Mel ne kenn koy waxante ay entrepreneur yooyu waxal.
Waaw.
Question yi xool dafa Xoolal, dañ koy def.
Maa ngi nuyu ñëpp. Dama ne Gis nga man xale
Def nii nii nii.
Waaw, non, comme ça mën nga ko bàyyi mu dawal.
Def leen très attention ci Makoy.
Nii nii pour juste
Def leen très attention ci Makoy. Makoy moo nekkoon Kocc Barma Sénégal ba ñu tëj ko 2 ans de prison. Gis nga, boo leen dof dofloo mu dugal leen ci affaire pétition, ngeen dem signé ko.
Si si, waaw, yëpp.
Xam leen ne bu leen fi porté plainte, police
Training la rek.
Technique la rek.
dina yor seen
Dina ñëw, dina ñëw.
Comment tu trouves la vidéo?
Toroxal leen.
Non, yow.
Voilà.
Ah,
Imbécile la, ku bon la. Comme Rox mënul génn wax.
Yaayam moom
Waaw, léegi.
Moom mooy kat Rox.
Léegi.
Moo tax mu génn di naan pétition.
Yaa xaw a des nii, xaw a Énergie bi daal ak passion bi dafa war a dégage.
Tout ça moo nekk derrière. Moo dem fay aada, moo Nabou Dash.
Ok.
Moo dem moo woo.
Mais yaa ngi kii de.
Tamit nag ki ngeen ma booleel nag.
Mais gannaaw la kii amoon.
Maa ngi góorgóorlu, maa ngi góorgóorlu ngir
Muy góorgóorlu de.
Yéen ay doomu xaraam.
Góorgóorlu.
Fii terrorisme donc.
Non, instant yii sax kii mu ne nii moo la raw de.
Seen filiation.
Waaw, te boo xoolee xam nga xamante ne moom ñëw na. Mais finalement instant yii moo la raw. Yow fexe ba bi baax, fexe ba yow nga ëlbati carte yi, fexe ba yow nga ko raw.
Baa ma dem toog ne garaaw voilà.
Ak seen numéro téléphone ci ay pétition dina kap.
Waaw, ah non, dañuy def na garaaw.
Ngeen am problème.
Dañ ko kii rek après bu kii après.
Loolu laa
Bu la neexee sax bu ma xool.
Dégg nga kii mënu ma ko xool.
Jërëjëf Rama, merci. Ceddo Macky.
Waaw, garaaw, amul problème.
C'est bon ah.
Léegi di reprendre à zéro.
Mooy li ma la doon Doomu aadama Fama min daabatin ard illa alallahi risquha fa ya'lamu qarraha fi kulli kitaabin mubin.
Waaw, mën nañu reprendre. Pourtant soriwul woon ne de. Ok.
Doomu aadama benn mbindeef la dul ragal. Ñoog seen pétition ak li ñu yaakaar ak fu mu mënti nekk nañu ko jël. Dama bëggul saaga quoi, parce que
Mais mu
C'est que rusuma ko de, kii ngeen ma booleel tamit.
dama bëggul a boole faalewuñ leen sax, ñu leen Parce que gis nga doomu aadama bu tooñ koo yaakaar Yàlla la yaakaar.
Tamit ngeen ma lii ngeen bëgg ma.
Eh,
Di gën a màgg.
Da nga rus nii kon.
Gis nga nit ki fépp ci addinaam Yàlla daf ciy fekk Yàlla àndu ci. Bu addina bépp àndoon di la xeex te Yàlla àndu ci, mënuluñ la dara.
Rusuma la de, mais vraiment je suis pas à l'aise avec toi.
Bu addina bépp àndoon naan dañ lay sàmm te yow tooñkat nga, Yàlla du ànd ak yow. Te nit ki boo bëggee Yàlla ànd ak yow, bul tooñ. Te lii nga fi teg nii ci moom moo ko commencé, parce que ñun ñi, man du ma ànd ci kuy tooñ, man du ma faral kuy tooñ. Yàlla xam na ne billaahi wallaahi du ma faral nit kuy tooñ, mais lii nga fi teg nii moom moo ko njëkkee. Te nit ki nag arab daana kam famaatu daabiru tuddaa, doomu aadama li nga leble rek lañ lay fay. Kuy ñame dëgg te xam dëgg te xam li nga xamante ne mooy yoon, na atte dëgg. Yow nag bu ci ragal, bu ci tiit, comme yaag ak say Bu ci ragal, musoo ragal, musoo tiit, te du tey lañ lay ragal loo bu
C'est bon ah.
C'est bon.
Trois, deux, un, ça tourne.
Léegi bu fekkee dañ ko bëgg ci dugal ci politique, yabu ci nambax, yabu ci namb ci Nga jël. Ñun faalewuñ day kenn ci TikTok. Waaw, duñ tooñ nag, mais faalewuñu kenn.
Jërëjëf.
Duñu xeex, duñu wax lu ñaaw, mais ku ñu wax lu ñaaw it ñu jëflante ko yow ak koo
Mu kii
Ah, da koy seetaan nii yow tamit.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñu ngi sa kanam, ñu ngi sa ginnaaw.
Si
Yaa ngi dégg?
Gars yi, vite fait rek
Ci machine bi la.
Tiit Saram.
Jërëjëf. Ay Kalsis, bisimilah. Merci Ceddo, kontaan nañu.
Hey, salaamaaleykum Kali, nuyu naa la.
Ça va, bisimilah. Aha.
Nuyu naa ñëpp. Kali, depuis démb maa ngi doon insister pour dugg.
Pare nga.
Liggéey bee taxoon. Kali, ma faal please, bu ko tuddati. Ma faal buzz la bëgg.
Trois, deux, un, action.
Ma faal, man xam nga guddi laay liggéey, ñun ñëpp États-Unis lañ nekk. Dama doon xool romb ay live am ay 80 personnes.
Dalee ak seen émission
Ma faal bu amee 100 personnes mooy fu muy duggee di xaw a critiquer diine beeg yooyu, mu am ay 100 personnes, ay 130 personnes. Démb laa koy doo gis mu am 400 personnes, te parce que yow la doon wax moo tax. Kooku bu ko kii, bu ko sax tuddoo.
Ay ñoom keene borom kee moom, man borom gémmiñ gu salte gi, xaw ma su may fàtte sax turam, bëgguma tudd turam. Ñooñu bu leen may buzz. Kali, yow Yàlla, yow Yàlla la teg loxo, kenn mënul ci yow dara. Dañuy sonn rek ñu bàyyi. Yow ku la gis xam ne ak ñoom duñu benn. Looloo leen naqari, looloo leen metti. Yow bàyyi leen, yow nekkal ci li nga nekk, ñun ñu ngi sa ginnaaw, on te soutient, on est derrière vous et on t'aime vraiment. Nekkal ci jàmm. Ciao ciao. Ma naa di kafe te ñëwaat ci kanam.
Jaaraam, merci.
Ok, merci, jaaraam.
Ndeya, bismillah.
Téléphone, ça va, naka moom? Maa ngi nuyu ñëpp nekk ci suuf ñu déglu. Waa Kali.
Naam.
Mu koy nee ko man ma ne na dem defar ay bëñam, mu dimbali ñu ci seen pétition yu cottu xoonom yi. Man sax xam nga man gàddu ma saaga, ndax gars yi bu ñuy def live, très franchement man damay yéeg di leeral et truc et tout, parce que Kaliphone, sa team dafa am ñoo xamante ne ay intellectuel lañu, ñu am ay saagakat spécial ñoo xamante ne tamit dañuy traité ay dossiers. Donc du coup ñoom seen pétition bi nañ dem dugg, nañ ko dem dugal seen tuunu baay ñoom. Man loolu kese laa amoon pour wax la ak ñan ñooy signé pétition bi, parce que saaga fii ku ko njëkk def ñoom ñoo ko commencé. Donc kumba amul ndey ak kumba am ndey ak kumba amul ndey bu nekk ci réseaux sociaux yi moo war a dagg. Yow ñun ñoo la bëgg bëggee ji fer. Man loolu laa amoon pour wax.
Jërëjëf, merci, kontaan na. Kaay ma jaale ñëwal.
Ci logistique. Am na lu ñuy woowee supply chain management, la chaîne de valeur. Donc loolu yëpp englobé na logistique avec la gestion de projet
May ñëw rek confirmer ci li nga wax nii, li nga fi wax yëpp dëgg la. Li nga fi wax yëpp début ba fin dëgg la. Tooñoo ko parce que lépp ci TikTok bi la ñu fekk. Défendre Fatou Ndiaye moo indi lii yëpp, parce que man mii di wax ci défendre Fatou Ndiaye la ñu jote man ak ñoom, dem ba ay menaces di ci am. Man li ma bëgg a xam rek mooy nafiq, meeru nafiq yi jiite pétition bi depuis boobu ba tey di toog di wax, di ubbi seen gémmiñ di wax ci ay magum jëmm yu toll ni yéen, ay meeru mustaxlaf yéen. Kii bu muy menacé waate di wax que damay fay ay bandi ñu def lii def lii, lan moo tax taaloo leen seen live ngeen taf victime yi ngeen défendre leen? Mais tey moom la ñu laal parce que moom moo nekk nit ku tekkiwul dara, moo nekk benn dooméram boo xamante ne mën ngeen jël seen téléphone woo ko: "Roxu, dama am problème ak diw, taala sa live nga saagal ma ko." Mu saaga ko parce que moom amul vie, ay famille ñëpp a ko bàyyi, amul mbokk bu koy naan waxal lii wala bul wax lee, amul nawle, amul lu muy jomb, amul lu muy rus. Léegi nag yéen pour loolu nga xamante ne tey jii nii moom rek moo leen ko mën a defal ci àdduna, xalaatoo leen bind Kaliphone ne ko: "Kaliphone, kaay saagaal ñu diw"? Déedéet. Kon bu boobaa mu taf leen saaga leen ba ngeen tooy. Mais moom mi nga xamante ne caga bu perte la, moo ko waxal boppam, moom ngeen am sañ-sañu ñëw bind ko ne ko xasal ma kii, saagaal ma kii, xamal li mu bëgg. Ngeen may nit yi jàmm. Seen pétition bii nii ngeen di def ci seen kaw lay retourné waat, parce que kii fii kum fi menacé traduire nga. Man mii traduire naa, Jessica traduire na, keneen ak keneen traduire na mu teg, keneen ak keneen.
Yaakaar naa ni di nga dem ba sonn.
Keneen ak keneen traduire na mu teg. Te en tant que jigéen, li ñu leen di wax mooy ngeen arrêté, parce que lii bu ngeen ko continuer moom ay doomam da leen di ñaan. Te gis nga ñàkk sa doom kenn ñaanalu ko kenn. Seen yëfi naaféq yi ngeen nekkee yéen meeru kooba yi nekk ci TikTok bi, seytaane mën a fen. Yéen bëggoo leen kenn, seeni doom sax bëggoo leen seeni doom. Kii bu nekkoon seen doom di ngeen ko xëcc ci ruq ne ko bam ne la naam, nga ne ko muurul nga baalu àq ñoom Kaliphone, muurul nga baalu àq diw, parce que Yàlla léegi gii nii day taxaw faj li muy war a faj. Yàlla moo fajal nit yi. Munoo di tàngal ay xolu ni tey nattu dal sa kaw, ngeen war a taxaw ne ko dellool sa xel ci Yàlla, jàppal nga julli, nga taal sa life, nga baalu ji àq nit ñi. Ngeen naan ko rox bu muy saaga fi yaayu Kaliphone, kenn ci yéen génnul wax, amul kenn ci yéen ku génn wax. Kon tey jii nii bu tontoo Kali fayoo, da ngeen a war a maandu, ngeen jënd maandu, ngeen toog. Mais seytaane ngeen, mën ngeen fen, meeru TikTok yi du ngeen wax dëgg, tilim ngeen, xeeñ ngeen, naafiq ngeen. Politique nag ngeen ko bëgg a indi, mais kenn du ko politiser. Ay affaire de politique amu fi. Fii ñuy topp Pastef ñoo fi nekk ak ñuy topp Macky. Ku nekk am nga droit far fu la neex. Fii la ñu far ñoo tey. Ku mer yaa xam. Tontoo Kali maa ngi wàcc may ñeneen ñi.
Kontaan nañu, jaajëf. Taawu Kali ñëwal.
Parce que déjà Agrosen, bon.
Taawu Kali mooy suus réseau baax.
déjà bi ñu koy créé en 2019, on était informel.
Waa Kali.
Ci biir lañu commencé formaliser wu petit à petit. Mais objectif yi, comme j'ai toujours dit, c'est d'apporter.
Kii ñëwal, caatu Kali, taawu Kali, sa réseau baaxul, da ngay écho, foog nga fay sa téléphone bi taalaat ko, da ngay écho démb ba léegi. Caatu, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum sama gars, yéen a ngi si jàmm. Dama feebar waaye xam nga ni Kali fu mu pikiiroo dinaa fa naan ay doom. Noo def ma wax ci njugub boobu sa ginnaaw jaaroo mi yàgg année 62 yooyu mu teg, noo def ma wax si.
Dañoo war a may suñu jàmm. Affaire politique bi ñuy bëgg indi, nañ ko bàyyi. Politique bi nañ ko bàyyi. Gis nga, ñun ay patriote bu mag lañ. Patriote yi nag, yéen laa nekk di waxal. Bàyyi leen ñu leen di dugal ci ay guerre yoo xamante ne seen yoon nekk ci, lu ñëw ñu dugal leen ci. Bu yàggee da ngeen di soof nit yi.
Régime bi
Kaay wax la nag, sénégalais bëggul ku koy kuy métital doomu jàmbur. Gis nga, bu ngeen jëlee affaire yi ba indi ko ci Kali, bëgg ko lii, ñun ñëpp patriote yëpp ñooy ñëw dal ànd ak Kali. Arrêté leen seen xel yi ngeen di fooyee, arrêté leen ko. Génn leen su ñu leen indi rek ne leen ñëw leen ngeen nekk ci lii rek, ngeen ñëw di nekk ci loolu. Bàyyi leen loolu, yéen yam leen ci politique bi. Bu ñu defee Ousmane Sonko daal, dem leen ngeen lijjanti ko. Mais bu ñu ñëw di leen jël naan leen ñëw leen ci lii, ñëw leen ci lii, ngeen di ñëw. Kali, affaire pétition bi nag, damaa bëgg nga teg ko ci suuf. Pétition bi, ki ko bind, ki ko xalaat, ki ñu ko xelal ak ki koy waaj a dem def, kiy jël tànkam bi di dox pour foofu dem yóbbu ko, ak ñi ko kere yëpp ñu toog di ko waxtaan, ñoom ñëpp seen innama duuxu dëjëw tuunu nday seen lëfal nday. Heure boo leen yeewoo rot su ngeen bañ ku ko saaga na katt data ndayam mu yam, na yem, na ubbi lëfal ndayam mu yam, parce que mère coq la, day toog di tàpp data comme ni ñuy tàppee nday suñu data yi. Loolu la yor, ñu yor ko. Góor ñi muy wax ku ci ñaari sa data jox ko katt sa lëfal nday doomu xaraam yi.
Feebar, ciao, Doy na, da ngaa feebar. Madame kii si kaw, ñëwal. Bu leen yëgal, s'il vous plaît, dama bëgg na après jàkkaarloog seen Pape Mbaye. Bu leen yëgalaat, s'il vous plaît. Madame, yow mi si kaw, ubbi sa micro. Xam nga madame, xaw ma lan. Ubbi sa micro, ubbi sa micro. Ok, ma wàccee ko. Défenseur, ñëwal vite fait. Bu leen yëgal, s'il vous plaît, ah.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen ziar Kali.
Bismillah.
Man ma koy laa borom gémmiñ gu bëñ yu yaraax yooyu laay waxal. Gis nga yow ma koy ba ngay toog naan subhanallah boobu, xanaa déggoo sa gel bi saaga yi muy saaga, wax ju ñaaw ji muy wax, te ba mu koy wax Kali dafa génn def wax ci Fatou Ndiaye, tuddul turam, moo tax mu attaqué ko di ko saaga. Gis nga, naa fekk nga ci góor, yambare nga ci góor, goye nga ci góor, matadi di nga ci góor, matadi ba mel ni borom kër bu ñuy daj di dab di ñand. Yaa ñàkk jom ma koy. Yow boo demee bay mën di toog di sosal Kali ak di ko toog di ko naan dafay saaga, yow xanaa gisoo ki nga àndal? Ah, kii lim la ñamal de moom rëy na. Li nga ñam ba tax yow munoo gis ay defoom, lim nga ñam ba tax munoo gis wax ju ñaaw ji muy wax rëy na. Yow yaa ñàkk jom nag. Boo taxee ni sa Kali sa baay la, noq la ba nga duur, nga dem di làqatu sa ginnaaw waa Pastef, nax nga sa bopp. Kali, maa ngi bàyyi ñeneen ñi ba ci kanam. Ciao.
Jërëjëf. Roubé, ñëwal.
Ana Zeus.
Kali, naka mu?
Ziar
Maa ngi nuyu ñëpp di ziare. Di wax ci côté Makoy. Xale jigéen yi jox Makoy, bàyyi leen di ñi yéeg fi naan non, moytu leen Makoy, bu leen ngir Yàlla, bàyyi leen ak Makoy. Dem leen, dem leen ngeen dugg leen ci groupe WhatsApp ba, dem leen ci groupe Telegram ba, lépp leen daal xam naa ko fii.
Créer beneen waxtaan, pas des questions, parce que question Parce que préparé question bi léegi dañuy waxtaan de manière générale.
seen Boobu noonu fekk sa vidéo yaatal ci ko.
Téléphone ci
Est affaire bi du question da ngay jàmb rek. Makoy day am ci vidéo ngay fecc ka sinap, mu jël ko defal la ay jàmb, dugal ko ci site ba.
Géopolitique.
Ngay woote mu naan la jox ma 200 euros, 200 euros, yaakaar naa 200 euros daal lay laaj, nga envoyé 200 euros ñu dund ko. Bu fekkee yaa ngi ci Europe bi, mu daggal la bee ngeen taxe hôtel. Waaw, yaa ma gën a xam, mu dindi ko. Bu leen bu kenn di xam nga Sénégalais yi jurul sax di man bugguma sax ñi leen di xelal ak Sénégalais moo naa fekk comme ñoom dañoo bëgg lu bon, nañ leen bàyyi ak Makoy mu téegal seen ndey c'est bon.
Dugg ndaw sax.
Lu wax Zeus?
Jurul ñoo yërëm ma faal nag.
C'est bon.
Ma faal.
Da ngay kiiwaat jëwaat wala?
Dañ ni Sénégal da ngay dóor sa yaay, loolu say mbokk ko wax, parce que bu fàttali ni Cheikh Ahmed Cissé laay xoloon na la nag, la mu waxoon ci laay ba dégg nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Sa yaay ba ngay dóor Sénégal ba ko, loolu am nañ ciy preuve. Laay boobu nag naa dem lijjanti ci ko YouTube, teg ko Sénégal yi dégg, xam li nga nekkee ak li nga doon def. Kuy dóor yaayam ne mënoo ñëw fii di ñu waxal li nit ñi di def. Yow kattal sa ndey fële maf bu jógee nga sëg mu sol baxanam ak resami teegal ndayam yooyu di am looy wax. Yow da war. Maa ngi jégalu, bàyyi ma wàcc
Non, nit yoo xamante ni ñoo gën a xasaw ci TikTok bi, ñoo ne ñooy régler TikTok bi, ñooy nekk police TikTok bi. Koo xam ne koo si gis am na problème ak justice. Makooy bi doon jël ay jigéen di leen di tëddee ba jël seeni taatu neen dugal ko si site yi di kocc, waa dik jàpp ko, tëj ko 2 ans, mu daw Sénégal, nekk Europe boobu ba léegi tegul tànkam Sénégal. Kooku mooy Babacar Sy.
Te penam jeexul nag. Pen bi jeexul de, pen bi jeexul. Moo tax démb moo ko dégg maan plainte bi def naa ko Sénégal, yow yaa mën a duul yow sax.
Mais attends, bu toogee naan yónnee na courrier procureur Sénégal, ku nekk France looy yónnee courrier procureur Sénégal?
May laaj.
Coow loolu.
Waaw, ko defe naa ko penam jeexul.
Nga nekk Belgique, lu si yoonu procureur bu Sénégal, dañ ko coowee si territoire bu Sénégal. Kii ku mu yëg?
Mooy mën a duul bi ba pare dani Dani le premier la ñëw def plainte, le premier jour. Premier ñëpp xam ne tubaab dañ koo fonk.
Premier
Liggéey Liggéey amul.
Action.
Moo koy booy fen del analyse, yow booy fen doo calcul. Non, tey laa fa jógee, jour bi nga ne tey nga fa jógee, tey nga fa demoon xaw ma def sa plainte, jour ba mooy le premier mai. Ma koy wax ñu plainte bi foo ko defee.
Mu naan dem naa ofi Justice pour ofi.
Kañ nga ko dugal, da ngay duur. Munu nekk benn bi des mooy yow munoo am peine Sénégal, sa peine jeexugul, tëddagoo ko, nga naan damay dem defi plainte. Yow booy defi plainte, yow ñu soxla, yow dañ laa wax ci wala nga ñëw nga tëdd sa ndey pen mu jeex. Sa peine bi jeexul, da ngaa mbëkk miir yi, sa gémmiñ gi toj, moo waral sa gémmiñ gi toj.
Billaay.
Nga génn daw Ñëw Europe.
def dil ne dafa feebar. Ba léegi
booy dugg Sénégal ñuy teegal sa ndey parce que sa victime yaa ngi fa toog du la xaar. Bàyyil sa duur yi ngay duur.
Kontaan naa.
Doomu Maa ngi waat.
Jaajëf. Macky Afi ñëw, jaajëf loolu.
Kali, ziar naa la, maa ngi ziar ñu nekk ci panel bi.
Dolli ziar.
Man lenn rek moo ma métti, su ngeen demee ba ngeen nar a cité Kali kese, ngeen naan da ngeen def pétition. Xanaa kon pétition yi 15 pétition la waroon a doon, warul woon doon benn. Nan ngeen di fekkee ay xalifa général kullu saagakat ngeen cité ci kenn ngeen xam nga yenn yi Kali bañ nit ki la, bugguñu la, mais ñun bëgg nañu, bëggu leen, ñun bëgg nañu, bàyyi leen ñu ak mo li ngeen xool ci kële ba bëgg ko muy xar di teppi. Ñun loolu lañu xool ci kii ba bëgg ko. Noppalu leen te ngeen noppalu te dem naani ndox. Ñun bëgg nañu Kali. Kali bu tooñee moom la ñu bëgg, bu tooñul moom la ñu bëgg. Ana Jamanka dafa ne woon jëkkëram soo tooñee yow laa àndal, soo tooñul yow laa àndal. Kali boo tooñee yow la ñu àndal, boo tooñul yow la ñu àndal. Xanaa leer na nopp li ngeen gis ñeneen gis nañ fi bu ne. Ñun 2020 ba léegi ñu ngi ci TikTok bi, gis nañ fi ay taatu jàmbur ñu fi génne ay taat, façon wax ju ñaaw ju salte ju nekk. Yéen yéex ngeen defar TikTok bi et yéen ñi toog ngeen ne yéenay defar TikTok bi, pourtant yéen a yàq TikTok bi. Yéen ñi toog di ko wax, yéen a fi indi saaga nit, yéen a fi njëkk a dem ci bàmmeelu wayjur président réew, ngeen dem foto ko indi ko taf ko di ko saaga 48 heures. Waaye yéen boobu ana Kali? Boobu Kali nekk fi di ngeen toog yéen ngeen saaga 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 tey ba ngeen doon li ngeen doon tey, ngeen retourné bëgg jël saaga yooyu tey bëgg ko taf Kali, bëgg jël barke Seydina Muhammad. Bu ngeen ko retourné ci politique dina neex, na neex na saf na yàgg, amul benn problème. Yéen Kali ngeen ñeme. Kali taxaw na nee na bàyyi na Sénégalais ak seen choix. Kali leader am sax waxatu ci. Waaye yéen ñun ñu ngi fi toog saa yu ñu xëy di saaga Ousmane Sonko, saa yu ñu xëy di sax xas Ousmane Sonko, du ngeen ñu fekk si camp politique bi. Yéen ñàkk ngeen fay trop ak seen ay bëñ yu bëri, am ngeen benn fulla. Kali ñu ngi sa gannaaw ba mu di taw di naaj di set.
Jaajëf, kontaan na.
Ok, merci.
Jaajëf. Eh sëñ Pape, si loo ne lu wànq di dox noor.
La deuxième chose aussi.
Sëñ Pape.
Waa ci loo ne.
Ma ne lu wànq di dox noor.
Maa ngi nii, xanaa fan yi dama soj nag, soj moo ma jàpp.
Ah, massa coono doom ndey. Bëccëg bi looy taxawaalu ci internet bi?
Ndaxam Déedéet, ndaxam
Yow nitu guddi nga di, heure guddi ngay dox.
Waaye ñun ñu ngi ci 9h54 Dubaay waa.
Guddi. Ah waaw kay. Ñun de ñun
Xam nga man Dubaay
ci 20 heures moins 6.
Xam nga man Dubaay guddi rek laay génn.
Waaw, yow kay rek ngay wax tey kay.
Léegi nag Léegi nag journée bi yëpp maa ngi ci climatiseur bi, hôtel bi climatiseur bi moo ma jàpp ba pare.
Commencé tàng.
Déedéet, tàng mbedd mi moom, mbedd mi day tàng.
Daa tàng jër tey.
Mbedd mi dafay tàng, waaye soo ñëwee ci biir hôtel bi, soo génnul climatiseur yi dafa fort, te man dama koy yokk ba mu sës. Léegi nag looloo ma jàpp ba pare ice cream yi may macc, xam nga dama bëgg lu baax, teg samay ice cream di macc, di naan samay jus de pomme, yooyoo ma soj nii. Fi mu ne ñaari baat yi ma wax damay mel ni ku ñu dóor layu xaj bu ñu dóor layu, dama naan bokk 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 ba tas, dama taay.
Bisimilah, si loo ne.
Maa ngi nii sant Yàlla, nama naa la sama waa ji.
Ñu ngi nii si TikTok bi rek.
Ah, temps yi moom dégg naa TikTok bi yëngal nga ko, ñëpp ak ma naan mbaaye Kaliphone Kaliphone, loo xew le nii, lu xew? Ah, dégg naa ñu ne dañ lay defal pétition pour nga ñibbi Sénégal.
Sa doom Sa doomu ndey la ñu bëgg yóbbu Dalifort si néegu baraak yi, ma delluwaat si fas
Ah yéyee, man nag xam nga man xam nga man gor laa. Keroog bi ma yéegee fii nga ne ma mbaaye déglul audio bi, ma déglu sa audio ba dama respecté say décision. Nee naa la léegi dootuma dugg di la ñaan koo reyanteel, sama yoon newu ci. Léegi kay moom dama lay seetaan. Waa wax fa dëgg Yàlla nag, man gor laa. La nga ma wax ci audio bi yëpp dégg naa ko, te ba ma ko dégloo tamit dama xam ne gor gu wax ak man la. Waaw, su ma yéegee ñaan la, doo man bëgg a rusloo, da nga may may li ma la ñaan. Te chaque jour musuma yéeg ci sa live bi ñaan la ne la Kali bàyyi te doo bàyyi. Loolu moom dëkk bi yëpp dañ koy seede.
Àddina bi yëpp, su ma wàccee sa live ba ñaan la, nit ñi dañ lay woo di ma ñaanal ba pare, dañ lay ñaanal, dañ naan Kaliphone loo ko téye na nga ko yokk, parce que mënoon naa dugg di la ñaan ngay bañ, waaye su ma la ñaanee rek danga may may. Waaye nag nañ waxante dëgg, dëgg rek la Yàlla bëgg nag. Waaw, acharnement bi dafa bari. Xam nga nit ñi dañuy xamul ku tooñ, ku fayu lañu xam. Man réseaux sociaux bi nekk naa ci. Lii problème bi du leen. Yow bi nga commencé réseaux sociaux yi, commencé woo ko dara lu dul ñëw di waxtaan ak nit ñi, di wax ci ay affaire casino. Man ci laa njëkk a dugg sa live, ngay wax ay affaire casino, naka la ñuy def pour nit ñi bàyyi casino. Nga taxaw nga ni man damaa carte ba perte samay 20 millions. Live bi nekk lu intéressant parce que xeetu wax yooyu ak xeetu débat yooyu nit ñi mosuñu ko dégg. Réseaux sociaux bi li fi am ci sénégalais mooy ñaf sa ndey, téegal sa ndey, diw caga la, kaa leen xool taati génn na, kaa leen xool data baa ngi, kaa leen xool kooy baa ngi, kaa leen xool copperet baa ngi. Looloo fi am. Ak naan diw lii mooy problème am, diw lii la def, diw lii la def, di wax problème mu jàmbur yi, waxante lu bon doo nga amoon ci réseaux sociaux bi ci sénégalais yi, muy man, muy keneen ak keneen ak sama morom, ñun ñëpp loolu lañ duggee.
Déjà il faudrait que ñu créer lu ñuy woowee.
Man bi may dugg ci réseaux sociaux yi, premier dugg bi ma dugg, aadama moo ma saaga, ma génn saaganteeg moom ba àddina bépp yëngu, ñëpp ne ma mbaaya génnal ci TikTok bi baaxul parce que yow kenn xamula ci saaga. Looloo ñu dugal ñun ñëpp ci réseaux sociaux bi. Waaye yow bi nga ñëwee, loolu dugalu la fi. Dangaa ñëw toog di waxtaan ak nit ñi ci affaire àddina. Kilifa yi nga xam ne bugguñoo seetaan kuy saagante, bugguñoo seetaan kuy wax lu bon, bugguñoo seetaan kuy seet kuy def lu bon, ñoom ñëpp ñëw abonné ci sa page. Soo duggee ci sa page chaque jour, fi nga xam ne da ngay gis ñiy seetaan, boo fa duggee da ngay gis ni ay xale duñ la seetaan, ay magum jëmm ñoo lay seetaan te ay kilifa lañ. Noonu nag nga def ba nit ñi commencé di la ci naw, di la ci fonk. Mu doon ci nag problème bu rëy ci biir sénégalais, parce que sénégalais yi dañoo am benn jikko bu nekk ci ñoom. Sénégalais bu la bëggul du bëgg kenn bëgg la. Loolu dafa am. Loolu moom jikko sénégalais la. Sénégalais bu la bañee day bëgg ñëpp bañ la. Sénégalais bu la bañee du bëgg kenn wax ne da ngaa baax. Sénégalais bu la bañee du bëgg loo taal, loo jaay nit ñi jënd ko. Sénégalais bu la bañee du bëgg kenn xaritoog yow, du bëgg kenn ku la jege, day bëgg ñëpp bañ la. Loolu moom jikko sénégalais la, te loolu li may wax sénégalais xam nañ ko. Waaw, man mii ba ma taalaan sama live di waxtaan, waxtaanuma kenn, waxuma kenn lu bon, taal sama live toog, xale yi jigéen ñi dugg, waa mbaaya danga ma neex, mbaaya da nga baax, mbaaya nangam, mbaaya nangam, mbaaya sañse, mbaaya nangam. Da ngay jékki-jékki gis am ñu koy xëy taf sama photo bi di ma saaga naan Pape Mbaye jigéen ñaa koy dooleel, góor jigéen la, nangam ak nangam. Jigéen ñi yéeg ci live fam naan ko mbaaye danga ma neex, di leen saaga ndey. Demoon nañu ba dañ ne ku yéeg ci live fu Pape Mbaye ne ko danga ma neex rek, ñu jël sa photo taf la saaga la ndey. Loolu yëpp amoon na fi, waaye man maa dëgër taxaw, ku ma ne cott ma cott la, parce que réseaux sociaux bi soo fi nekkee foog nga nekk gajangeer. Wax ji yëpp nappante la. Réseaux sociaux yëfi nappante la. Coow li nappante la. Kenn doxagul ba jàkkaarloog sa morom bu dóor ko. Amul kenn ku fi geer ak sa morom geer bu àddina bépp di coow ñu ne diw dóor nañ ko fi wala diw gaañ nañ ko fi. Wax ji doo ngay rëy, dañuy nappante rek, saagante ndey, nga def sa kalan saaga ma ndey, ma ni ma def sama kalan saaga la ndey, ñu waxante lu ñaaw, nga génne sama ñaawtee fi ndey, génne sama ñaawtee fi bàyyi tam ma dem wax ma sama jikko yu bon. Looloo am ci réseaux sociaux bi. Donc yow bi nga ñëwee ci réseaux sociaux bi, yooyu yëpp indiwu la fi. Bien vrai que nag yàgg naa laa topp, da nga nekkoon ca Facebook ba, ñu nar la faa déjjati comme nii ñu def ci réseaux sociaux bi, nga taxaw sampu ne kenn mënumaa déjjati ndax moomu leen Facebook bi, Mark Zuckerberg moo ko moom. TikTok bi tamit ba nga ñëwee ba nit ñi bëgg la, fonk la, ngay def say live, nit ñi di ci fanaan ba 2 heures ba 4 heures du matin, 5 heures du matin, te kenn du dem. Nit ñi naan la kali yaa baax, kali yaa baax. Loolu dafa am ñu bari ñu mu déranger. Nee naa la sénégalais soo bëggee mu bëgg la, na nit ñi taxaw naan la yaa bon, di la saaga ndey, dañ lay bëgg. Waaye su nit ñi taxawee naan la yaa baax, man tey su ma taaloon live léegi nit ñi dugg fa, mbaaye yaa baax, mbaaye yaa baax, nga xëy gis ñu ma taf saaga ma ndey, ne yéenay dooleel Pape Mbaye, yéen a koy nangam, yéenay nangam, saaga ma saaga waale ñu ma fi ñu fay dugg.
Donc bi loolu amee, yow nag nit ñi di la seetaan ngay waxtaan ci àddina. Man mii loolu tax ma ñeme la di ñëw dugg sa live, ñuy waxtaan ci ay waxtaani ambiance. Yow yaa ma njëkk a taaj ci sa TikTok,
Laaj ma ci sama vie privée, mayuma ko benn doomu aadama, parce que man li may dund concerné wul nit ñi. Man su ma nekkee dëmm, man la maa tey. Su ma nekkee caga, maa tey. Su ma nekkee góor jigéen, maa tey. Su ma nekkee lesbienne, maa tey. Lu ma bëgg a def laay def. Magum jëmm laa, majeur et vacciné. Doom jooyu, jabar laajul jël. Faalewuma ku Yàlla bind ci kaw suuf, barke alxuraanu karim. Faalewuma mbindeef, te ñi ma dëkkal Amérique xam nañ ne faalewuma mbindeef.
Wàllum soble.
Damay rus doomu aadama yi ni may rusee sama borom, waaye rusuma benn mbindeef ci kaw suuf, ragaluma benn doomu aadama ci kaw suuf. Lu ma bëgg a def dama koy def. Su ma bëggoon xëy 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 tey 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 ne dama bëgg a sëy ak jigéen, damay xëy takk sama jabar, àddina di xool. Ma bëgg a xëy sëy sëy ne dama bëgg a sëy ak góor, damay takkante góor, àddina di ko xool. Ragaluma doomu aadama. Lu ma ragal toog fay def. Man ñi ma xam-xam nañ ma. Ba ma wàccee New York, la ma bëgg a dund, dund naa ko fa. Tudd Stéphanie la reine des Monaco, tëgg li ma neex. Lenn kay laa am lu may def mooy rus doomu aadama. Te li tax ma commencé rus doomu aadama yi mooy ba ma commencé fréquenté Gambien yu baax yi, nga xam ne seeni jikko daa baax,
ñu may delloo si, di ma xelal lu baax, di ma déglu lu baax. Ci laa dellu gannaaw, di wàññi lu bari, di bàyyi lu bari. Waaye man ragaluma, tiituma.
Te kenn du dugg sama vie naan ma Pape Mbaye nangam ak nangam ak nangam, su ma ko may doomu aadama. Waaye bu ma ñëwee yow gis la ci sa comportement bu baax, toog ci sa live, ci suuf laa daan toog di la déglu, di la seetaan. Ma dem ba sentir sama bopp ci sa live, ma def demande nga jël ma. Te bu la neexoon bu ma defee demande doo ma jël, waaye da nga ma jël ñuy waxtaan. Maa ngi koy fàttaliku, ma jël sama oto di dawal, di dem di fayeeku ji samay bor. Bi may wax ak yow sax, maa ngi nekk ci oto bi di dawal, dugg salon guinéen di fayeeku ji. Ngay waxtaan ak man ne ma: "Sëriñ Pape, na nga def, ça va bien?" Ñuy waxtaan, nga jékki-jékki ñuy waxtaan ba mu yàgg, nga commencé di ma laaj ndax da ngay dem Sénégal wala duma dem Sénégal, nangam ak nangam, ñuy expliquante, ñuy waxtaan ba mu yàgg, ñu dugg ci mbiru Yàlla suñu borom. Ci laa commencé di wax, yow nga jékki-jékki sax affaire bi choqué la, parce que xalaatoo woon loolu, ndax bi nga ñëwee nit ñi dañ la doon laaj pour sama affaire vie nangam, ñu ciy wax. Mais ba ñu commencé di waxtaan ci suñu borom, nga jékki-jékki wàcce ñëpp ne: "Waa Pape, ah man dama jaaxle de, yow Pape Mbaye, yow yaay wax nii, taalal sa caméra." Ma taal sama caméra, nga jàkkaarloog man live ba yëg ba ca kaw, nit ñi bettu. May wax ak yow ci suñu borom naan la kuy ñaan Yàlla ñaanal ñi Yàlla, kuy julli nii ngay jullee, man damay ñaan Yàlla, damay nangam.
Expliquer live bi nekk lu intéressant, ñu capturer ko, dagg ko. Yow yaa ma njëkk a génne may wax ci suñu mbiru borom, parce que man musuma wax ci sama diggante ak sama borom ci doomu aadama yi, ndax li may dund ak sama borom man maa ko xam.
Sama digganteeg sama borom, sama digganteeg sama borom la, sama digganteeg nit ñi, sama digganteeg nit ñi lay. Yàgg naa nekk ci réseaux sociaux te kenn mësul xam ne sax man damay julli wala damay woor wala dama gëm Yàlla wala yéeféer laa wala catholique laa. Mais à cause de toi ci laa commencé di waxtaan ci ay mbiru Yàlla ak ay mbiru nangam, parce que sa comportement bi ma gis la ak ni ma gisee ci sa live bi ba ñu daggate ko yóbbu ko ci TikTok bi ak réseaux sociaux yi ñëpp, nit ñi di ma woo di ma ñaanal ak lépp, ci laa la commencé ñeme, parce que soo ànd ak nit ku baax, lu baax da lay yomb.
Bu ma damay dem ba su ma duggee ci sa live sax waxtaan fi dara loo xam ne ni dafa touché nit ñi, wala ma waxtaan fi ci waxtaanu diine, su ma paree loolu daf may yeddaat. Su ma naree def lu bon sax
damay xalaat: ah man la ma wax ca live fu Kaliphone ba, nit ñaa ngi koy jëfe, waaye man it naa ko jëfe. Daf may yedd man, lu bari changé na ci man grâce à toi, ni may yéeg ci sa live di waxtaan. Nit doo nekk naa fekk dëgg ngay wax. Donc noonu nga commencé woon di ko def, àddina bépp di la ci xam, nga di ko def, di ko def. Loolu nag moo indi acharnement bi. Commencé nañ taf la, Kaliphone day dooleel góor jigéen, Kaliphone day nangam, Kaliphone day nangam, nga gumba tëxlu lijjanti woo leen. Loolu yëpp ci jéem laa damage la pour jaxase la ak sénégalais, parce que sénégalais sooy wax ak moom ba tudd góor jigéen rek,
baatu góor jigéen dafa rëy ci ñoom, dañ lay jéem a damage. Nga jël loolu yëpp sànni ko de côté, ñu continuer suñu dund, parce que yow xam nga ki nga doon, xam naa ki ma doon.
Respecté nga ma, respecté naa la, séquñu lu ñàkk fayda, séquñu sax wax. Yow xam nga ko sax, du ñuy wootante vocal nga may yónnee, ma yónnee la vocal, waaye lu ne waxal nañu ko. Comprendre nga, nga gumba tëxlu, ñu toog ci suñu live, yow nga intéressé ma, man it ma intéressé la, ñi lay seetaan ma intéressé leen, parce que da ngay toog sax soo nekkee ci sa live, nit ñi naan la ana Mbaye, ana Mbaye, parce que nit ñi ci boppam ñi ñëw di la seetaan gis nañ ci mag yow duo boo xam ne c'est une sincérité, ñuy waxtaan waxtaan boo xam ne lu am solo la. Li ngay wax ci sa xol nga koy cibbee.
Man it li may wax
Ci sama xol laa koy cibbee ba tax ñoom ñi koy seetaan buñ koy déglu ci seen xol lañ koy dégloo. Mooy waral suñu déggul maak yow dañuy bëgg nit ñi toog di waxtaan, ñu ñëw di waxtaan. Mais nag dafa am ñoo xam ne ñoom bëgguñu ñaar ñu toog di waxtaan waxtaan yu am jàmm, bëgguñu ñuy waxtaan waxtaan yu am solo, bëgguñu ñuy waxtaan waxtaan yu am njëriñ, bëgguñu ñuy waxtaan waxtaan yoo xam ne nit ñi dañ ciy jëriñu. Li ñuy bëgg dégg mooy li ñu tàmm miin ko, mooy katt ndey ñëpp ndey, diw génne na kooy ba, diw génne na taat ba, diw génne na nangam, di wax ci nit ñi. Donc ñooñu ñooy ñëw gis fu ñuy waxtaanee jàmm, ñëpp concentré wu, ñoom ñu dugg di saaga, di def seeni yëf ak di wax wax yu bon ak it di bonalaka di blâmable. Yow nag en tant que koo xam ne mënuloo muñ, xam naa la, loolu rek mooy sa défaut. Kenn gënu la, waaye mënoo muñ te riposte kat nga. Te sa riposte boobu nga nag ngay riposte, sa ñàkk mën a muñ boobu nga ñàkk mën a muñ moo tax nga nekk Kaliphone ba tey. Dañ waxante dëgg, am na faible boo xam ne boo ko faible jëlee nañ la ci réseaux sociaux yi, ndax ku ne àkk na la, yàgg naa laa topp. Dama ne ku ne àkk na la depuis Facebook, guerre nga ku ne, guerre bu ne sàjjal nañ la ko, tëggal nañ la lu ne, dugg nañ ci sa famille, dugg nañ ci say mbokk, dugg nañ ci sa mag Xadi Sàll mii ba ma koy xam booba duggul ci TikTok bi, saaga nañ ko. Te loolu yëpp pour bëgg Xadi ci boppam mer, say mbokk mer, ñu xëy beddi la. Démb bi fi Xadi Sàll duggee, li mu wax dafa doy yaram, waxal na la wax ju am solo, maa ngi ko doon dégg. Yaa ngi dégg? Donc tey foor googu nga foor moo tax nga toog tey ci réseaux sociaux yi ba tey, parce que soo nekkee ci réseaux sociaux yi di jëflanteeg sénégalais yi, foog nga nekk nit ku foor. Mënoo jëflanteeg sénégalais te fooruloo Kaliphone. Loolu dama ko jàng ci man. Man foor gu ma foor moo tax tey ma nekk ba tey sénégalais naan ma mbaaya mbaaya, lu ne wax nañ ma ko, góor jigéen bi, ma ni leen maa tey, maa moom sama bopp, maa moom samay taat, maa moom sama yaram, lu ma neex laa ciy def. Rus Yàlla ak rus gambien yu baax yi ma tax ñu bëgg ma te bëgguñoo dégg ci man lu ñaaw, bëgguñoo gis ci man lu ñaaw, ak rus sénégalais yi nga xam ne dañ ma bëgg fonk ma, ñooñu ñoo tax man taxawuma def lu àddina bépp di coow, ndax ragaluma dara. Lu ma ragal def taf fay jooy, waaye dama rus Yàlla suñu borom mi ma bind sàkk ma di ma dundal ci yërmandeem, rus gambien yu baax yi nga xam ne ñoom la ma Yàlla boole, rus tamit sénégalais yu baax yi nga xam ne Yàlla damaa boole ñoom. Waaye gaja ñiy wax ak di naan mbaaya nangam, mbaaya nangam, xamuñu ma. Man ñi ma xam dëgg xam nañ kuy mbaaya. Man dara safuma, dara ragaluma ko. Mais yow sa fulla ak sa fayda ak sa taxaw samp riposte, mel ni ñoom ñiy taxaw di jóg di la attaqué, nga mel ni ñoom su baax jotee, parce que sama maam da daan wax naan nit ku ne war ngaa am gor su baax su ne, mu ne nit ku baax ku ne war ngaa am càqum caay-caay joo xam ne da nga koy denc côté pour bu la saay-saay attaqué nga génne ko. Yow li ma gis ci yow loolu laay gis, su baax jotee kenn gënu la, yaay gën a baax ñëpp. Toog sañse jàkkaarloog nit ñi, defar ba mu baax, àddina bépp naan la am kali indil kali, ngay def lu baax, di yëkkati sa alal di séddale. Waaye su bon gënee jotee da ngay dem jël iblis ne ko kaay, ba mu ñëw nga ne ko abal ma sa jikko ji, defanteeg nit ñi, parce que ñi ngay defanteel loolu lay laaj. Kon yow doo nit ku bon, nit ku baax nga. Man de gisuma sa mbonte, lu baax laa gis ci yow, te nit ñu baax ñi gis sa nit ñu baax ñi gis ci yow, ñi baax ñi la xam-xam lu baax xam nañ ni yow nit ku baax nga. Ñi xam dëgg tamit xam nañ ni nit ku baax nga. Waaye ñi xam tamit sénégalais, xam jikkoy sénégalais, mu nekk xeet wi nga xam ne ñoo dàq tooñ ci àddina. Sooy wër xeet wu dàq tooñ ci kaw suuf ci li Yàlla bind, jëlal sénégalais yi teg leen numéro 1. Muy Amérique, muy Inde, muy Chine, muy Japon, xeeti Yàlla bind yépp, booy wër ku lay tooñ rek te xamula, xam nga tooñ sax day fekk nga xam nit ki wala nit ki def la dara. Waaye sooy wër ki dàq tooñ ci àddina, tooñ la gratuitement, jóg toroxal la gratuitement, jóg pour yàq la gratuitement, pour def la lu la naqari, bu def la lu bon gratuitement, jëlal sénégalais rek nga teg ko numéro 1. Loolu moom seen jikko la, dañoo mën a tooñ. Dañ lay tooñ sax te duñ ko tey, dañ lay tooñ uniquement pour di ci bànneexu, di ci plaisir. Loolu moom seen yëf la. Waaye ku xam mën a tooñu sénégalais rek, ku xam mën a tooñu sénégalais rek, dina xam ne yow soo génnee ba génn kaas ba reyante rek am na lu tax. Moo tax ba ma ne laajee sa vidéo, ba ma yónnee vocal ne ma sama nit nga, sama waay nga, te dama laa bëgg te Yàlla tax, waaye su ma nekkatee ci sama yëf di xeex, bul ma ñaanaat ci biir nit ñi. Te dëgg la sax, damay dem di ñaanal nit sax, ña ngay ñaanal Ñu ngay tourner di la saaga te fekk yow yaa ngi def lu baax, yaa ngi yéeg di ñaan.
Ngay ñaan ñu lay saaga te fekk yow sax li ngay ñaan jàmm nga ci bëgg ak salaam ak yëf. Ma nangul la ko, ñaanatuma la.
La population.
Comme que coow li, sénégalais yi coow la ñu bëgg.
La Ousmane Sonko waxoon, gatsa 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 leen ko ba réew mi yëngu, cottante leen, defante leen ba mu neex, ñun ñu ñëw seetaan. Ay téléspectateur lañu rek, jënduñu compte internet, wifi la ñu am ak internet. Comme boo ñaanee ñi ne ñu ne bàyyi nañ, ñeneen jugati ne bàyyi nañ. Barki démb laa dugg fii ñaan la ne la bàyyi, nga bàyyi, ñu xëyati ne bindal nañ la pétition, nañ la génne. Xanaa kay ñi bind pétition ne la nañ la génne dëkk bii, ñoo bëggul nga bàyyi. Nañ waxante dëgg nag, Kaliphone. Tey man su ma yéegee ñaan la ba nga bàyyi, nga vocal ma ne ma bul ma ñaanati.
Ba ma taxaw ne ah, Kali de li mu wax am na fu mu ko teg, ma xëy gis ni bindal nañ la pétition pour nga génn dëkk bi. Dama naan nag
ñii bëgguñu nag coow li jeex nag, nañ waxante dëgg. Parce que tey boo bàyyee ba nekkaat ci sa jàmm, nekkaat ci sa yëf, ñu bindalaat la pétition, da ngay génn. Ku ñu laal da ngay défendre sa bopp. Te kaay ma wax la nag, lenn am na. Xam nga sénégalais yi dañoo mën a xeex, waaye xamuñu ni ñuy xeexee. Gis nga affaire pétition yii, boo tëddee nelawal sa ginnaaw bantang, man Sangoné Birame Jigéen maa la koy wax.
Sëñ Pape, démb doguma la, kaamil laa génne, kaamil alxuraan, ne leen seen pétition bi bu ma nee dara ci Kaliphone, yàlla na ma Yàlla alak, yàlla naa gën a yées. Barki alxuraan, ma koy waatal tey si àjjuma ji. Salaamaaleykum, mënuñu ko si Kaliphone. Salaamaaleykum.
Waa déglu ma, yow sa jëmmi bopp sax xam nga ne pétition mënalul nit daara ci Europe gee ñu ne, ci kuy saaga waatee ka kuy kii. Su doon pétition mënal na nit dara, yow ba nga nekkee ci Facebook bi yaa njëkk a pétition Adamo Kalima la yàgg a topp. Yow nii ñu jógee, nii ñu jógee, yow Kaliphone naan pétition pétition ba signé la 20 000 xaw ma 25 000 xaw ma 30 000. Yow Kaliphone yaa njëkk a toog ci biir Facebook bi. Booba Adamo lëj la na ni làmbi doxot, booba Adamo ubale na ni làmbi doxot, booba TikTok amul, Facebook a amul ak Instagram. Adamo la jël ñëpp.
Boo sujjootee Adamo, kuy lekk Adamo, kuy naan Adamo, Sénégal, Europe, Mali, Guinée, Afrique gépp, àddina bépp naan
Adamo, kenn mënulu ko dara. Yow Kaliphone yaa taxaw nga ni da ngay def pétition, wut say avocat, wut say lépp, Sénégalais yépp taxaw ànd ak yow. Keroog li ànd ak yow sax ci Adamo, kenn mësu koo ànd ak doomu aadama. Ñu signé lu mat presque 100 000 pétition, maa nga fa woon, maa la topp. Ngay wax ak avocat yi, sénégalais yi jël seen xaalis, yamuñu ci pétition, waaye dañoo jël seen xaalis ba pare boole ko dugal ko ci jël ay avocat pour ñu dooleel pétition bi, waaye mënaluñu Adamo dara. Yow mi ba nga sonnee da nga bàyyi ak la sénégalais yi signé, parce que Adamo reyul nit,
gaañul nit, fekkul nit ci mbedd mi mu dóor ko. Saagante ndey la, waxante lu ñaaw ak génne ay taat. Soo demee ne Adamo dafa génne samay taat, dafa génne samay nangam,
dañ la naan ok, comme que dóoru la gaañ. Xam nga xamoo dëkku tubaab bi du dëkku africain. Dëkku tubaab du dëkku africain. Tey ñaari nit ñu ñuul bu ñu jotee, ñaari nit ñu ñuul bu ñu jotee, tubaab bi sawaruñ ci seen dara, seen yoon newu ci. Su garaawee ba garaaw nga dem di complain, di plainte. Tey ñoom bu ñu demee dañ la naan bloqué ko. Tey Kaliphone, yow bu la nit demoon France tey, bu nit demoon France tey def fa plainte ne Kaliphone Sall mii moo may saaga, yóbbu ay vidéo, yóbbu ay yëf, yóbbu lépp. Tubaab bi bu ñu xoolee ne daf la mës a dóor, da ngeen mës a gis, nga ne ko déedéet, day toog ci internet bi di ma saaga, dañ la naan bloqué ko. Soo ko bloqué dootoo ko gis.
Ak yeneen invité incha allah.
Man dama xam loi yi ci àddina bi, xam loi Amérique ba ci loi Europe sax dama koy jàng. Xam nga man kañ laa xam loi Europe? Adamo daf ma fee taf, man mii
Pape Mbaye, sàjjal ma lu mel ni talaatay ndeer. Ma nit ma xëy taf fotoom, sàjjal ko lu mel ni talaatay ndeer. Coow li rëy, ma ne ko damay ñëw Allemagne fekk la fa, te man lu ma mës a wax dama koy def. Bi ma riiree ne damay dem Allemagne, kama woo Allemagne pour mu boole maak ay avocat, boole maak bureau góor jigéen ya nekk Allemagne, parce que man loolu laa demoon pour dem akk ji Adamo. Waaw, man noonu lay defante. Ma ne ko Damay ñëw yow Adamo fekk la Allemagne ne la danga ma traité de góor jigéen, nañ ma rey ndax sama photo yaa ngi koy taf suba ngoon guddeeg bëccëg. Ma woote ñu boole ma ak avocat ya, boole ma ak ñëpp, waaye kañ ma booleel muy wax ak man di ma làkk français, dama ko expliquer cas bi.
Robe waa am na.
Bi ma ko expliquer cas bi, mu wax ma nu mu demee, ma yëkkati vidéo Adamo yam ma taf ak photo yaak lam ma def lépp, yónnee ko ko. Manit ma def benn erreur, yëkkati vidéo boo xam ne man maa ci taf Adamo toog ci di wax. Bi ma ko ko yónnee, moom dafa toog seetaan ko ba pare. Bi mu ko seetaanee ne ma kii mooy ki la tooñ. Ma ne ko waaw. Mu ne ma vidéo bi kan la? Ma ne ko man la. Mu ne ma koo doon waxal? Ma ne ko moom laa doon tontu. Mu ne ma soo ñëwee def sa plainte wala nga indil ko coow da doo ci jële ndam. Mu ne ma ndax lan? Mu ne ma da nga waroon bàyyi moom kese mu tooñ la.
Ak kii tamit am na tamit.
Est-ce que comprendre nga fi mu waxee?
Demi ballot.
Mu ne ma Waruma ko woon a taf.
Bu la neexee.
Su ma bëggee ñëw am ci moom ndam, waruma ko woon a taf.
65 000.
Dama waroon a ñëw man ma def plainte bi, ñoom ñu appuyer ma, ñu xool naka la ñuy coowee ak moom. Te sax même buñ ci coowee, mënuñu koo jël di ko refiler, mënuñu koo jël di ko indil problème, mais mën naa ci am benn ndam boo xam ne moom dootuma tuddati Moom Adamo.
Premier choix wala nga jël sa demi ballot.
Waaye man erreur bi ma def mooy dama ko taf. Tey su ma demoon ak Adamo ñu jàkkaarloo, ma ànd ak 100 avocat, ànd ak association yi gën a mag ci àddina, su ma taxawee jàkkaarloog Adamo biir tribunal ca tubaab yi, juge bi tiim ma di ma juge, Adamo bu génnee vidéo bi nga xam ne man maa ngi toog taf photom ci ginnaaw, Adamo danaan daf ma saaga, ma saaga ko, moo ma taf, mi ngi nii ma taf ko.
Cité Fadia côté
Kon tey booy xuloo ak nit, di xuloo ak di defante ak nit, nga bëgg koo toroxal wala nga bëgg koo yóbbu police, yow bu ko taf. Parce que moom it bu yoree ay preuve am téye rek, ngeen jàkkaarloo, moom day jox avocat am, yow nga jox avocat, parce que loolu la juge di jëriñ. Juge li muy jëriñ mooy lan ngeen jote.
Xam naa demee lay doon ndax tey kii naa bu subaa arrêté
Ngeen toog nga ni ko lii la ma def, ñu laaj say avocat, avocat bi génne ni lii la ma def, mu wane preuve.
Yëmbal dañ koy tëj oto yi rek Oto yi dem yëmbal.
Léegi soo wanee preuve, yow ñu ñëw ni ne ko ndax kii lim la wax dëgg la, ndax yaa ko ko def, yow it nga génn say preuve ne man de li tax ma def ko lii mu la wan, moom moo ma def lii, génne vidéo. Su ko defee dañ leen naan ñibbi leen, wala dañ bu dee Amérique sax dañ leen naan def leen ko kii nu mu tudd waay.
Bu dee mën ngaa déplacé wu tamit nga ñëw sur place.
Amérique Am na nuñ ko tuddee comme waxtaanu famille.
Bu la neexee yaay xool. Message
Dafa am benn bureau boo xam ne comme dem leen ngeen waxtaanee ko seen biir, am na nuñ ko tuddee Amérique, dama ko fàtte. Sama jote ba Koura Macky noonu lañ ñu def. Koura dafa dem ne Pape Mbaye ma wax nangam. Koura Macky dafa dem ne Pape Mbaye moo wax nangam, moo ma wax nangam, moo dem ci télé yi dem jël yu médiation. Aha, Koura dafa dem ne Pape Mbaye yóbbu si ay vidéo am ne Pape Mbaye moo ma def nangam, ànd ak ay doomam taal vidéo yi. Manit ma dem yóbbu manit audio yu mu doon wax ak Mantulaay ne manit lii la ma def, ma jox ko sama avocat. Juge bi daf ñoo xool ne dem leen médiation, dem leen médiation, yéen a bokk benn dëkk bu ngeen jóg, dem leen médiation. Kon yéen tey bu ngeen demoon ba France tey, ku la indil problème ku ne, ku la porte plainte ku ne, soo demee bu yóbbu ay mbiram, yow it nga yóbbu say mbir, dañ naan dem leen médiation. Kon loolu ci porte plainte bi, loolu benn la ci. Ku jug nag pour toroxal la wala pour plainte la, na la bàyyi yow rek nga di ko saaga, na la bàyyi yow nga di ko taf, na la bàyyi yow nga di ko sa kii moom mu muus bañ laa saf.
Kay xool sa bopp.
Man de mbaay su ma jugoon tey di defante nit ma bëgg a dal ci kawam, soo ma tafee duma la taf, dama naan pat, ndax loolu jàng naa ko ci Adamo.
Kay xool sa bopp. Bul toog bul toog fa.
Looloo waral ma delluwaat ndànk ñëw toogaat ci TikTok bi ràccoog moom. Bi coow li seet demee ba nga xam ne sens na, Adamo sonn na, sonn naa, ñun ñëpp ñu teg sañuy lenge, bokk suñu live, mu naan ma mbaaya, ma naan ko jeng saala waynde. Dëkk bi yëpp daan ne yéen ñi doon rayante yéen a nekk ni. Ma ne ko aada sama doom la, mu ne ma mbaaye sama mag nga, ñu nekk ci jàmm, poser les lenge. Loolu mooy un. Deuxièmement bi, pétition bii ñu la signeel,
Li tax ma ne la jarul nga ciy tiit, yow pétition bi bu la defarul du la yàqal. Pétition bi, signature bi ñu koy signé,
Yow lu signature bi gën a bari, suñ la defarul yow pétition bii du la yàqal.
Bàyyi tegal fa solo.
Waa doo ma déglu bala ngay tegal.
Xaar xaar xaar, une seconde la, soriwul. Dama ne si àjjuma ji Seen pétition bi, Yàlla na ngeen am 1 milliard de signature. Amin yaa rabbal alamin. Sama xol laa ko tabb, nii laa def, barki Alxuraan. Yàlla nañu am 1 million de signature.
Xam nga li tax ma wax la loolu? Ñun amoon nañ fi benn xarit Amérique fii bu am problème. Pétition la gañee keesam. Pétition ci la gañee keesam.
Doguma la, baal ma, bul wax la, parce que sànq nee naa leen bu ngeen moytul nationalité française ngeen di may jox, barki Alxuraan. Jërë ngeen jëf si pétition yi. Nee naa leen nationalité française ngeen di may ne sabañ direct.
Waa déglu ma, am na suma benn xarit, duma tudd turam ndax bëgguma tooñ. Pétition ci la gañee keesam ba yor ay këyitam Amérique, jàpp ñàmburam. Pétition bi rek la wone preuve ci li mu dugal, ñu may ko ci ay këyit. Amoon na fi tamit benn politicien bu mag koy wax ci politique fii ci Amérique, bëgguma tudd turam moom it. Keroog bañ ko naree yóbbu, gouvernement bi pétition lañ ko dimbalee, américains yi bàyyi ko fi mu toog. Bëgguma tudd turu kenn, dulkati ndaanaani di yóbbu, damay wax.
Tudduma turu kenn nag, ku génn nag xas ma mbaa nga saaga ma, yaama tooñ. Tudduma kenn, dañuy waxtaan. Yow tey Kaliphone Sall, pétition bii ñu la bindal ak acharnement bi ñu def di taf say photo ci TikTok bi, foo tourné bés Kaliphone nga génn, ñu defar la ay croix di la saaga. Yaa ngi YouTube, yaa ngi TikTok, yaa ngi Google, yaa ngi fu ne ci àddina. Tey pétition bii tey suñ la ko signélee, yow soo soxlaa ay këyitu France, ça te suffit même pas 6 mois sax, soo amul këyit nga am ci këyit. Yow rek lay neex, xanaa nga bañ. Tey boo demoon jël say vidéo rek, ñaari
vidéo rek, wala nga dem TikTok, nga ànd ak sa avocat, nga ne leen sama dëkk dañu may menacé, ana preuve yi? Nga dugg TikTok ne leen maa ngi, dañ ma bëgg a rey.
Lu xew wane nga ko sànq. Même bu dee sax ci politique, bu la neexee nga def ko politique, bu la neexee yaay xool lu la neex nga def ko ci. Président baa ngi nii, sama xarit la, daf fi daan nekk ñuy ambiance di waxtaan, ma bëgg ko, jabaram bëgg ma. Ànd bi ma ànd ak moom naqari sama waa réew, moom lañ ma taf di ma saaga. En boobu ba tey jugul ci seen xol. Looloo tax ñu bëgg ma dellu si waat Sénégal, parce que nguur gu bees moo fa toog te nguur gi daf maa soxla. Moo tax ñuy signer pétition bii pour bëgg ma dellu si ñu rey ma. Soo wanee 1500 pétition yu ñu la signeel rek doy na, parce que dañ naan sénégalais yi comme que ñu ngi toog fu ne ci àddina
bëgg nga ñëw, kon yow sa vie mi ngi en danger, dañ lay may kayit. Kon tey pétition bi ñi koy signé nañ ko teg ci suuf. Yow dañ lay appuyer pour nga am kayitu France.
Ci kaw nag, xanaa nga nekk France di xuloo ak di xeex ak di dóore ak di jaay dorog, wala ngay jaay yàmba, wala nga nekk France nekk terroriste, wala di jël carte bancaire yi di def crime. Waaye dóoroo kenn, saagawoo kenn, jaayoo yàmba, jaayoo dorog, ci réseaux sociaux bi nga toog di waxtaan, ñu jël say vidéo ne réseaux sociaux bii nga nekk, vidéo yi ngay def ak lii ngay wax moo tax ñu jël la pour pétition la pour nga dellu Sénégal. Pétition du la génne France. Loolu bu yeboon na sa xel dal.
Pétition bu la dëjul France may la kayit du la génne France. Loolu man mii maa la ko sàngo de biram jigéen. Kon pétition yi nañ ko bàyyi. Te pétition sax même su doon génne waati nit France
wala muy génne waati nit Amérique, pétition du dul yëfi gor. Nit doo ko fekk lu ngeen jote jote réseaux sociaux bi moo jarul ay di bindalaate ay pétition. Nañ ko delloo ca dëkk ba ñu rey ko. Kaliphone Sall bi mu demee, bi mu nekkee France, da ngeen toog ne mënul ñëw France, mënul ñëwati Sénégal, bu ñëwee ngeen rey ko comme ni ngeen ma def. Pam Mbaye, boo ñëwee Sénégal ñu rey la, mënatoo fi dugg. Kaliphone taxaw jënd billet wàcc biir Sénégal, ngeen koy gis mu nekk Sénégal presque un an, kenn dóoru ko, kenn defu ko dara, ndax wax ji doo nga bari woon, ngeen ñëkloo ko ba mu ñëw. Mu toog Sénégal yàgg
fa, ngeen ne ko mënatoo dellu France.
Loolooy génnal suñu réew, mënatoo dellu France. Mu lijjanti yoonam ba delluwaat biir France, duggaat biir France, toog fa, ngeen ne ko mënatoo ñëw Sénégal. Léegi sax li ci yomb mooy dañ lay defal pétition nga ñëw. Lan moo ko fi jar? Réseaux sociaux bi dama la ne wax ma ma wax la moo fi ne, cott ma ma cott la moo fi ne, saaga ma ma saaga la moo fi ne. Xanaa kay fayu day ëpp rek, ndax li ma koy wax toujours, ma ne ko kenn gënu la, waaye doo tooñ, waaye sa fayu day ëpp. Loolu mooy sa cat. Doo tooñ de, waaye sa fayu moo ëpp. Waaye booy xool koo jotee rek ñu bari ñoo lay tooñ, waaye ni ngay fayoo mooy ëpp. Sa fayu mooy ëpp doole, sa fayu mooy dem ba nga xam ne day jaaxal sax ñi nga xam ne dañ la bëgg. Donc loolu mooy problème bi. Mais bu dee ay affaire pétition yi bu ñu signé woon, xola yow del ñaan Yàlla ñuy gën di signé, del ñaan Yàlla ñuy gën di signé, parce que le plus que ñuy signé, yow boo capturer pétition bi, bu dee da ngay wut ay këyit ca France, capturer ko boole ko sa avocat, nga leen sama dëkk dañ ma bëgg a rey. Man looloo ma may këyit Amérique di. Man dama sosal Sénégal sosu rëy, dañ ma bëgg a rey laa leen wax. Luñ lay def ma ne leen dañ ma bëgg a rey. Su ma déggee turu Sénégal sa buñ ma nee where you from, bu may wax Sénégal damay jooy. Américains yi buñ ma mësaan ne where you from, quel pays tu viens, Sénégal bi dama koy wax
Baal ma tuuti, xaar ma tëj sa micro sax nga noppalu naan ndox.
Ousmane Tounkara Amérique la nekkoon, saaga na ñoom Youssou Ndour,
xas nguur gi, dem ba ci consul ba saaga consul bi ba ñu vidéo ko poñe ko. Ñu xëy ñu ne état bu Sénégal, waxuma la pétition yàlla yàlla xaa nii si TikTok bi de, mais état moo plainte. Ñu ne après Ousmane Tounkara Kaliphone si la coow li ne kur, ñu jël Ousmane Tounkara woo ko immigration boobu séjour am dafa jeexoon, mu nekkoon
si yoonu renouvelé boobu nekkuloon en règle parce que séjour am jeex na, mu nekk di renouveler. Bañ ko defee nit ñi def pétition ne Ousmane Tounkara buñ ko andee Sénégal
dañ koy tëj, dañ koy buntuxataal, dañ koy dóor. Nguur gi xëcc ñee bind pétition. Avocat yi jóg, lan la ñu ne? Sénégal dëkk dictateur la. Américains yi xam nañu Afrique, français yi noonu la ñu xamee Afrique. Boo bokkut ak ñoom nguur, boo demee mooy torox nga. Américains yi ne ko toogal, doo dem. Te pourtant boobu nguur dugal na si loxom. Bii nguur dugalu si loxom. Lan la? Am na ñu ma
saaga, ma saaga leen. Beneen bi bokk nu gis-gis ci politique, ñoom ñëpp ñu ne pétition pour mu dellu Sénégal. Man ki nekk tey président toog na si télé tudd sama tur. Écoutez, ma génne leen fu Bassirou Diomaye Faye di tudd Kaliphone, kon xam na ma. Kii di seen njiit
premier ministre Ousmane Sonko toog na tudd ne tey Macky Sall di dem di vidéo ay kii, vidéo boobu mu ngeek man, man la doon waxal. Ousmane Sonko ki mu amal problème adduna yëpp xam ko muy Adji Sarr. Man def naa live ak Adji Sarr di ko poser ay question mu may tontu. En boobu la ñu am envers man. Xanaa du maa may preuve, xanaa du maa yor ay preuve yu festel, parce que vidéo Kaliphone Adji Sarr tapel YouTube nii laa defoon ak Adji Sarr. Ma ne ko Adji Sarr foo xamee Ousmane Sonko muy wax. Léegi nag instant bi ñu ne képp ku doon jàppale Adji Sarr dañ lay andi Sénégal toroxal la, parce que ñoom falu nañu. Waaye yéen français yi da ngeen di xool ma ma dem Sénégal ñu toroxal ma parce que je
défendais Adji Sarr. Français yi ne déedéet. Pour vous dire, moo tax Ahmed Cissé man la gën a bañ ci àdduna. Nee na leen seen lii du dem fenn. Am na xel démb moom
doful. Nee na leen moom si ñëwul parce que xam na gàcce bi ngeen nar am, parce que dam leen ne incha allah Yàlla nag mooy rey, mais bu dee Yàlla jox na ma bakkan 2026 si amee bi dinaa live ne waa pétition bi fu ngeen toll, parce que du yéen ñu tekki salaamaaleykum yéen a def pétition bi. Pétition bi ministre des affaires étrangères si ñëwu ko, jiitewu ko. Ay sénégalais yu ma bokk te gis-gis ñoo ubbi pétition. Ah, adduna boo xam ne dañ nekk daal kii neexu la rek kaale ñu pétition ko, sosal ko, delloo ko réew ma.
Mais tubaab bi ñu ngi xam ban année laa dugg France. Tubaab bi lu may
dox suba ak ngoon, lu may wax téléphone yépp xam nañu kan laay waxal. Est-ce que mës naa wax ak naar yi nga xam ne dañuy def tooxi doona si dëkk bi? Tubaab bi xam nañu. Bu nu xamoon damay wax ak naar yi, dañ may fichier. Jour da nga yow 6 heures du matin ñu jël si la.
Tubaab bi bu nu xamoon ni que say ay ordinateur yaa ngi dugg di xool affaire da nan la ñuy rayee, nan la ñuy dóoree, dañ lay andil ay problème. Mais tubaab bi bu ñu déggee sama problème, allo, si loo nekk, nam naa leen, naka waa famille, bàyyi nañ si jàmm, loolu la ñuy dégg. Bu nu xoolee samay dëkkandoo, xool ne kii est-ce que mës na xeex ak nit si dëkkandoo bi, est-ce que il est violent, ñu ne musu fi xeex ak nit dépp mu fi dëkkee. Est-ce que kii mës nañ ko woo commissariat pour entendre ko ndax am na dëkkandoo bu mu joteel? Xanaa France nag, bu dee nit ku violent nga wala nit kuy harceler nga wala nit kuy bon, xanaa lu mu dee dee di nga joteeg say dëkkandoo. Te dëkk naa fi ñaata at. Police mooy njëkk ubbi enquête.
Woo voisin yi, est-ce que vous mës ngeen dégg waa ji xas seen doom wala yuuxu seen doom wala yuuxu leen yéen dëkkandoo yi? Ñu ne waa ji de lu ñu xam si moom, wàcc jënd ji mburam, ànd ak doomam kaf.
Ñëwaat, bu ñu rombee ne bonjour, bonsoir. Dañuy àtte dëkkandoo yi balaa ñuy wax ñii nekk ci biti, parce que dafa am ñu nekk Amérique signé, xamuñu ma, am ñu nekk Angleterre signé, xamuñu ma, am ñu nekk feneen signé, xamuñu ma, parce que dañ ma soxore, dañ ma añaane. Balaa ngay xam nit ki, da ngay dëkk ak nit ki. Voisins yi la ñuy njëkk laaj: est-ce que ce monsieur là il vous a une fois harcelé? Est-ce que les services de police xam nañ ko? Gis nga police fii bu la jàppee mbala sax ñu lay laaj say pièces, lu ñu lay njëkk laaj: est-ce que yow police xam na la? Mooy est-ce que mos nga def tooxi duuna ba police def la garde à vue? Dañ la koy laaj. Boo nee déedéet, ñoom dañuy vérifier. Bu ñu gisee fen nga rek, foofu nga njëkk am problème. Ñoom bu ñu vérifier France ba mu daj, musuma am problème ak police,
musuma fi triandé nit, musuma fa defar faux papier yenn nit ñi defar di ko jaayaat. Cigarette duma ko tox. Fii ngay naan sàngara ci mbedd bi, loi bi daf ko aaye, caméra yi musul gis ma tee sàngara. Koo xamante ni buñ ko
xoolee ñu sexal ko luñ koy sexal, xam nañ ne est-ce que dosage bi day tox pion, est-ce que day tox. Bu ñu vérifier dañuy ne kii du tox, du naan. Kon kii nit ku sell la, ku luxe la, nit ku dul tox du naan ci Europe bii, nit koo xam ne musul am problème ak police ci Europe bii. Nit kooku ay nit taxaw fële rek ne ku soxor la, day harceler, day dóor, day rey. Non, kii n'est pas violent. Ñun tubaab bi, képp ku violent xam nañ ko, képp ku violent def nañ ko fichier S. Dafa am ay fichier, dañ lay fichier di la bàyyi xel. Moo tax ñu bëri da ngay jékki-jékki 6 heures du matin police ñëw dajji seen kër, police, police, ñu mënata leen, parce que ñu ngi leen di écoute, ñu ngi wax ak
ay naar yu nekk yenn dëkk yi pour def ay attentat, ñu ngi defar ak yenn faussaire pour defar ay faux carte d'identité, faux permis, ak nit ñi di jaay dorog si dëkk bi. Man duma jaay dorog, xaw ma fi xarit dorog, aw ma fi copain.
Yéen kañe yi yéenay taxaw fële naan pétition, pétition. Moo tax ma ne leen yàlla na ngeen am 1 milliard de 500 milliards de pétition. Salaamaaleykum, mënulu leen ma ko.
Xam nga sànq da nga wax Ahmed Cissé, man bugguma sax ngay joteeg moom ndax moom dafa xam yoon. Ahmed Cissé dafa mën a defante, dafa saasaay, dafa xam yoon. Tey bu taxawee mu ne la pétition mënul ci yow dara, moom am xam na lu ko waral. Moom Ahmed Cissé pétition nañ ko fi, pétition bu rëy, te moom ñi ko pétition duñu ñu ndaw, ñi ko pétition duñu ñu ndaw, dañ ci
boole américain. Xam nga yow sa pétition sénégalais yi kese la. Tey bu demee ba ca bu France bu ñu ubbee fekk ci ay faatooki xadi, juge bi di liir ay ndayaki moo doog Lamine, da koy tëjaat jox leen ko. Waaye Ahmed Cissé bosam am na ay Jean,
am na ay François, am na ay Catherine ak ay Hélène, parce que Ahmed Cissé ki ko pétitionoon du ko ndaw, ñi ko pétition duñu ndaw. Bu dul dara am nañu baat ci dëkk bii, te dañu jëloon ay avocat, waaye terewul mi ngi teg ko nekk ci jàmmam, toppatoo soxlaam. Moo tax mu xool taxaw daan ne pétition mënul ci Kaliphone dara. Xam na Ousmane Tounkara, sama mag, sama xarit, ñaari yoon lañ mës a gise ci Mo Gates ak ci New York. Jabaram Awa Ndaw baax, bëgguma woon tudd turam sax, waaye comme yow yaa tudd turam, may wax ci moom. Ku baax la, ndax damay bañ tudd turam
ñu dem ne ko Pape Mbaye nee na nangam, Pape Mbaye nee na nangam. Nit ñi dañuy fen te mën a changer parole. Te comme suma mag la, fu ma fekk teral ma, Woo ma, woo jabaram téléphone, paas ma ko, ne ko teralal Pape Mbaye, mu teral ma. Nit ku baax.
Moom Ousmane Tounkara di ko am valeur, ku am personnalité. Keroog kaawam bi, pétition moo ko teg biir Amérique. Te Ousmane Tounkara, ñi ko bu soxla woon bokku tax yow ñi la soxla. Ousmane Tounkara, président moo ko soxla woon, président. Ba pare président ba mu ko soxlaa, consul général la jox droit mu bind ko plainte. Ousmane Tounkara, consul moo ko plainte. Lu gën a garaaw sa kaa yow, consul moo plainte Ousmane Tounkara. Fekk tamit Ousmane Tounkara ay këyitam
jeex, mu war ko renouveler. Xanaa du looloy da ngay ñibbi par la force, ñibbi taxaw na, amatoo kii. Waaye pétition yuñ ko signeel ci wax ni kii ku baax la. Pétition, xam nga lu muy jëriñ? Du pour yàqal nit ki, pétition pour defaral nit ki la,
pour juge bi xool ban façon de morale la am. Sénégalais na dañoo xamul lan mooy pétition. Pétition mooy nga am problème, ñu war la tëj, nga am problème, ñu war la dugal kaso, ñuy laaj ñi nga dëkkal ban façon nit nga. Ñi nga dëkkal di bind di wax naan kii nii la mel, ku baax la, amul problème, ku baax la, nangam ak nangam, ku baax la, nangam ak nangam, wax ñu jox ko juge bi. Juge bi xool ba gis ni ah, kii kot comme que 1000 personnes nee nañ ku baax la, kon ku baax la, naa jël keesam bi, bu ma ko naroon a tëj sax ma wàññi ko, ma oyofal ko.
Te ñi lay defal pétition dafa war a nekk ñu dëkk ca dëkk ba. Moo waral ñu lay laaj email adresse. Pétition doo tëb rek signé ko, foog nga am email adresse, joxe say information, joxe sa information,
joxe sa email adresse, dugal ko, parce que sa information yëpp da ciy ne. Tey Ousmane Tounkara, pétition yooyu ñu ko bindal, nit ñi nekk Amérique wane ne ku baax la, kuy liggéey la, yor doomam, yor njabootam, su code bi jotee jabaram ñëw, doomi taxaw. Looloo tax ñu ne président de la République du Sénégal ak ni mu amee doole, consul bu New York ak ni mu amee doole, juge bi ne ko Ousmane Tounkara demul fenn, fii lay toog. Moo ko dëjaat biir Amérique, mu yor ay këyitam di toppatoo soxlaam. Tey beneen pétition bi nga xam ne tey nit mën na cee am problème, comme loi Amérique ak loi France bokkul ak Europe, dama ne beneen pétition bi nit mën
na amee problème mooy nga nekk ci koñ wala nga nekk ci quartier, lëjal nit ñi, di jaay dorog, di jaay yàmba, di dajji kër yi, di sàcc, di rey nit ñi. Cité ba mën nañoo bind pétition.
Mooy ña dëkk ca dëkk ba, dëkk ak yow même quartier. Tey yow Kaliphone, soo dëkkoon France, Château Rouge, waa Château Rouge yëpp bu ñu àndoon bind tubaab yi, waxuma nag ñoom Faatu, ñoom Ngóone, ñoom Lamine, ñoom Moodoog, ñoom Xarjata Njaay, tubaab bu bokk ca dëkk ba, yaay tudd Jean, papa tudd Paul, bët ya la, mu am karaw gu weex blonde, day bokk ca pétition ba, bind ne: moi Jean, j'écris cette pétition parce que Kaliphone, il nous emmerde, il est dans le quartier, il vend la drogue, terroriste la,
nit ku bon la, nangam ak nangam. Bind juróomi juróom ñu mu bokkal ndey, bokk ak ñoom xeet, bokk ak ñoom baay, ba 10 bind, ñu gis ci ay turu tubaab.
Ñu boole ca nag ay nit ñu ñuul ñu ci rax. Su ko defee ñoom tubaab yi buñ ko yóbboo, dañ naan ñii nga xam ne ñoo moom seen réew, comme que ñoo xool ba xam ne Kaliphone mii jugee dëkk bii di Sénégal baaxul ci réew mii, kon kii war naa mën a am problème. Muy xool nañu ña dëkk ci réew ma, ñu tourné xool ne tamit gis nañ ñi dëkk ci réew mii di France, yor ay passeport français, ndey français, bàyyi français, ñooñu sëgëm ñoo mën a wax ne Kali baaxul. Ñu tourné ña bokk ak Kali jóge Afrique, ñoom it bind nañ pétition, kon Kali menace nga dans la société.
Dañ lay jël delloo la fa nga jóge. Waaye pétition boo xam ne ñu ko bind, ñii ñu nga Yëmbal, ñii ñu nga Pikine, ñii ñu nga benn baraak, ñii ñu ngi Amérique, ñii ñu ngi Chine, ñii ñu ngi Japon, ñii ñu ngi Mexique,
ñii ñi nga Italie, ñii ñi nga France, ñii ñi nga fune, ñii ñi nga Gambie, ñii ñi nga Burkina, ñii Burundi, ñii Éthiopie. Pétition boobu suñu ko bindee jox ko tubaab bi, dañ naan kii Ab noon la bu ñu bañ rek bëgg koo toroxal. Kati newu ca, Germaine newu ca, Eric newu ca, Richard newu ca, François newu ca, Xadee fa ne, Faatu, Ndey Njaay, Ndey Jóob yooyoo fa ne. Suñ ko tegalee juge bi ne na génn, dañ naan kii dañ koo bëgg a toroxal. Yow nag soo muusee nga appuyer ci dem dugalee ko say këyit, nga ne sama dëkk dañ ma bëgg a rey su ma delloo France. Kaliphone, sëgëm tubaab yi ñooy fekk nit ba ci réewam jël ko ne la kaa
ñu rawale la dugal la sama dëkk parce que dañ la bëgg a rey, asamala ak yow nga nekk ba ci seen biir dëkk toog fa ne leen dañ ma bëgg a rey, duñ la bàyyi nga ñibbi, dañuy protéger sa bakkan. Man loolu lañ ma defal. Man bañ ma bëggee rey Sénégal, tubaab yee ñëw fekk ma biir Sénégal
ne ma coppet ne ko ci pëy biir Amérique, coppet ne ko ci pëy biir Amérique. Te man dañ ma jëli, dewu ma de, ñoom ñoo ma jël si. Bu njëkkoon laaj ko ñu bari loolu, laaj ko sax Gambien yi, duma leen fenal, laaj ko Gambien yi, laaj ko Gambien yi, parce que su ma nee sénégalais sax dañ naan damay fenal sénégalais, mais xam nga su ma nee Gambien xam nga ne du ma fayal fenal Gambien. Bu njëkkoon da nga daan gis sa mbokku Gambien yëkkati passeport am jox la ko, su la ko joxee yow nga xam ne yaa ngi yor faux passeport, passeport bu baaxul. Soo demee ba wàcc ci territoire Europe, n'importe quel dëkk rek, da ngay wàcc ba pare rek ñu ne la
sa passeport bi ñu xool xam ne baaxul, nga ne leen dama ñëw sauver si sama bakken, dañ ma bëgg a rey. Duñ la delloo, dañ lay yóbbu ci centre toog di xool yow li nga wax ndax dëgg la wala du dëgg pour may la kayit. Xale yii di jël gaal yi, suñu nee cëpp Europe biir Espagne, dañ leen di sang, jox leen ay badge, muur leen ay mbàjj, ba pare ne leen lan moo leen fi indi, ñu ne asile. Ñu jël leen dugal leen ci Espagne yi, ci asile yi, centre yi, di leen jox mburu, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, commencé woo ay médecin ñu leen di xool, di gëstu lan moo tax ñu bàyyi seen dëkk ba mën a jël gaal lu toll ni gaal loo xam ne nii wóorul, nga def ci biir gaal gi 8 jours ba un mois, dugg ci dëkk bi, traversé île bi nga xam ne Méditerranée bi nga xam ne lu ne mën na la cee dal. Ñu ne kii traumatisation bi ko jàpp
ba mu jaay bakkanam bi ba dugg, kii am na lu tax ñu xool naka la. Amérique gi tamit bi nit ñi jaaree Nicaragua ba ñu dugg see, Joe Biden loolu la leen wax, lan moo tax ngeen dugg si? Kon dëkk tubaab yi ak suñu dëkk bokkul. Tey mënuñu ñëw rek signer pétition na Kaliphone ñibbi, lan moo tax dafay saagawaate, day nangam ak nangam, lii la fi def, lii la fi def, lii la fi def. Tey nit mën na dem nag porter la plainte biir Europe. Waaw, nit mën na dem fekk la biir Europe porter la plainte, fekk da nga taf photoom. Loolu yëpp ci luwaa la. Fekk da nga taf photoom, wax ko lu bon, saaga ko, mu tasaarewu ci réseaux sociaux yi, mën na dem porter la plainte ci kaw yow. Moom su la taful, moom mi lay plainte waru laa taf, waru laa saaga, waru laa audio, waru laa message texte la message, waru laa woo benn appel boo xam ne moom gis nañ ni moom moo la woo appel manqué. Parce que bu la woowoon benn appel manqué mois de janvier sax, soo demee ni juge bi li tax ma taf ko di ko saaga
janvier 2022 moomam appeloon, mi ngi nii, juge bi day xool vérifier numéro bi. Kon sooy xeex ak nit da ngay xam ni ngay xeex ak nit. Tey yow Kaliphone, soo ma tafoon man Pape Mbaye di ma saaga, ma bëgg defanteeg yow, du ma dugg sama réseaux sociaux taf la, dama lay bàyyi ngay saaga rek, di saaga rek, taf sama photo may capturer, ma dagg sama billet ñëw ne wàcc biir France, yor sa adresse wala ma yor sa tur, yor say information, ma ni leen man de kii daf may saaga te defuma ko dara, kii daf may acharné te defuma ko dara, perturbé na ma, mënatuma lekk, mënatuma naan, mënatuma def dara, yàq na sama der, yàq na sama nangam,
mi ngi may nangam. Tubaab xam na ni loolu baaxul, loolu la ñuy woowe harcèlement. Tey suñ la woowee nga ñëw jàkkaarloog man, duñu xool mukk wala yow doo indi mukk man it fu ma la tafee, bu boobaa
dinaa am ci yow dëgg. Waaye yow nga taf ma yow Kaliphone, ma taf la man it musóoru, sol sama ndoket wala ma sol sama robe,
Nga taf ma def sa gang. Man it ma taf la, woo samay xale yi cagaaki, samay xale yu góor jigéen ñu toog. Ma naan la Kaliphone, man mbaaya maa la ne nangam, taf la. Xëy dem perte plainte la. Bu ma jàkkaarloog yow. Su ma jàkkaarloog yow ca juge ba, nga génne say vidéo, ma génne samay vidéo teg ne yaa ma def lii. Ma ne ma génne samay vidéo, juge bi dañu naan dem leen ñibbi, dem leen ngeen tàngal seen ceebu jën ngeen lekk, wala ngeen dem lijjanti ko entre africain. Sëgam ñaari africain yu dóorante sax ba rayante ñooy dem ba polisu tubaab yi seen yoon nekku ci. Ñu ne la entre africain la, duñ ci sonn. Ku ne xam na ni France gee, nit ku ñuul bu fekkee moroomu nit ku ñuulam dóor ko wala mu gaañ ko, chance rek ngay am tubaab yi lijjanti ko. Léeg-léeg ñu fekk fa nit ku ñuul rey ko, tubaab yi seen yoon du ci ne, parce que nit ku ñuul la ak nit ku ñuul. Dama koy seetaan ci Ivoiriens yi ak Maliens yi. Amérique gii ñu nekk sax, ñaari nit ñu ñuul bu ñu reyantee, tubaab yi duñ ci sawar. Waaye nit ku ñuul bu laalee tubaab, àddina fàq. Kon loolu mooy problème bi. Xeex bi nag, àddina bépp wax nañ ko. Da ngeen ko war a yëkkati teg ko ci suuf, amul benn sens. Xeex bi nit ñi xeex ci réseaux sociaux yi amul benn sens, rawatina sénégalais yi nekk ci réseaux sociaux yi. Amul benn xeet, waxoon naa ko, dama koy waxaat, amul benn xeet bu nekk ci réseaux sociaux yi di acharné wu comme ni ko sénégalais yi defee. Guinéens yi ñu ngi ciy jaay seeni pombiteer, di xos seeni lacciri di ko jaay, di jaay acake. Ivoirien yaa ngi jaay acake, malien yaa ngi defar seeni maafe di ko jaay, mauritanien yaa ngi defar seeni zirik di ko jaay. Réew moo dem, gambien yaa ngi teg seeni naamburu ak seeni ebe di ko jaay. Réew moo dem, bu ñu xeexee tey sax, weer ñu toog ambiance mbaboor. Gambien yi da ngay gis ñu toog ci réseaux sociaux yi di xeex, waaye bu ñu xeexee ba pare, jeexal nañ ci benn fan mu jeex. Nga jékki-jékki gis ñu def ay vidéo yoo xam ne dañuy fekk nit ne la lan mooy sa noon, nga ne ko ski ni naana ndox mu sedda, nit ñi reetaan. Gambien yëpp bég. Te pourtant Gambien yi léeg-léeg nga gis ñu làng ci réseaux sociaux bi rayante, waaye bu ñu rayantee dañuy àndaat, xam ne lii benn fan la rek jeex na. Ñu jékki-jékki def seeni vidéo, nit ñi di ko enjoy, ñu naan la yow sa looy wax sa noon yi, mu ne naana ndox mu sedda, nit ñi xappi, ñëpp nekk ci jàmm. Nga dem ci Guinéen, Ivoirien yi ñu rayante,
saaga wante ndey. Lolo Beauté génn fële rëkk lëfam. Lolo Beauté kuy capable, Lolo Beauté moo la gën a capable. Ñii vulgaire ñëpp vulgaire ñu, Lolo Beauté moo gën a vulgaire ci réseaux sociaux yi àddina bi. Moo bokk ak général Makossa ndey ak baay, day naan nii ŋàyyi tànk bi ba ci kaw, ne nii lëf li ne ko rëkk, saaga nit ñi ndey.
Su ko defee Davido génn, Abako génn, keneen ak keneen génn, ñu rayante. Bu ñu rayantee 2 jours, lesbienne bu jigéen ba ca France, ivoirien ba génn rayante, ñoom ñëpp, Miss Buggi xaw ma. 3 jours ñu nekk ci seeni yëf, ku ne jaay sa jaay. Nga dem ci Malien ni ñoom it ñu rayante, Baba ni ku ne génn fële, Fatima Jaabira génn fële, ñu rayante 2 jours, coow li jeex. Nga dem Guinée ñu rayante, nga dem Mauritanie, ñaari Mauritanie rayante 2 jours mu jeex. Nga ñëw Sénégal nag, rayante bi jëm 50 ans ni du jeex. 50 ans rayante bi du jeex. Saa boo xëyee, lii sa soxla bi la gën a intéressé mooy naka laay def ba toroxal kii nga xam ne moom laay rayanteel. Saa boo xëyee, man dama xam ne sax nit mën nga toog moom 2 fan, 3 fan mu jeex, waaye rayante boo xam ne du jeex ilaa yow mi diin. Sénégalais yi, nit ñi sonn ci, sénégalais yu baax yépp sonn nañ ci coow yi am ci réseaux sociaux bi. Amul benn sénégalais bu diiñ, bu fonk boppam, fonk réewam. Waxuma na nag dolli Sénégal, doomi Sénégal dafa am, dolli Sénégal am. Am na ñoo xam ne dañoo juddoo Sénégal waaye duñu doomi Sénégal, ay dolli lañ fa rek. Waaye kuy doomi Sénégal dëgg, am deretu Sénégal, nekk gor, sa yaram di daw, buñ ko bësee sebet du ci génn, jom deret ciy génn, nga am ngor, nekk nit ku baax, yor xol, gëm Yàlla, am tawxiit, am imaan, mu leer la ni yow Yàlla moo la bind, sàkk la, soo deewee Yàlla moo lay àtte, te lépp loo def ci àddina Yàlla da koy jàkkaarloog yow, teg ko, laaj la ko commencement ba ci suuf, bu tollee ni pepp moutarde sax Yàlla dala koy laaj. Soo gisee sénégalais ni nekkee ci réseaux sociaux bi, da ngay jéppi sa bopp, doo nawloo ci Sénégal.
Nañ waxante dëgg, saagante ndey bi, rayante bi, xuloo bi, yekkante lu bon li dañ daan yem sax suñu diggante, nga saaga ma, ma saaga la, waaye léegi dañuy dem ba fekk ci sa njaboot ñu dem jëli ji ko teg. Doyatul njaboot ji, ñu dem jëli ji sa ñi nga xam ne dañoo dee ba nekk yombal xiyaam. Loolu Sénégal rek la am.
Rayante bay rayante ku nekk ci biir bàmmeel. Xamoo ndax malaaka yaa ngi ko fay mbugal, xamoo ndax mi nga àjjana, xamoo ndax nangam, soxla ay ñaan, ñuy rayante ak moom. Loolu Sénégal rek la am. Nañ waxante dëgg, li sénégalais yi nekkee c'est trop. Bu yeboo nag yéen, bu ngeen xëyee sénégalais yëpp ngeen taf ma saaga ma, miin naa ko. Pape Mbaye sa data ndey, miin naa ko. Pape Mbaye góor jigéen nga, maa tay pire bu mag baa ngi sangu ne biram jigéen, góor jigéen nga, maa tay pire, miin naa ko ci yéen. Pape Mbaye dëmm nga, miin naa ko. Pape Mbaye caga nga, miin naa ko. Sa yaay caga nga, miin naa ko. Waaye li ma leen wax mooy dëgg.
Xaaral tuuti.
Waaw, dafa doy nag lii.
Xaaral tuuti. Ba may live nii daa am ku may ne capture, mu ngi Amérique ndeysaan. Am mooy li ma la wax rek, jeegu rox yi jël sama live bi di ko teg en direct di déglu li ngay wax.
Xoola ci commentaire yi ñu naan Kaliphone dafa yor le motifu Pape Mbaye. Ñii di commentaire naan Pape Mbaye mooy naaféq, parce que bëgguñu koy àtt dëgg. Gis nga keroog ba nga toogee fii, dama koy wax sénégalais di dégg, ba nga toogee fii nga doxi sa soxla, seetaanoo live ba benn heure nga ñëw dugg ne ma Kaliphone maa la ñaan dindil photo bi. Am na ñu ma yónnee daggit ma seetaan, ñoom ñii di jeegu rox yi di jay rox, ñoom ñëpp dañ laa saaga. Billahi wallahi wa taala, ne Pape Mbaye xaar ba Kaliphone pendant 3 heures de temps dal ci kaw rox, taf famem, taf
njabootam, mu xaar ba Kaliphone nar a tëj, mu dugg foofu naan Kaliphone dindil photo bi, moo ko tey ku nangam taan la. Te yow jàmm rek nga bëggoon, seetaanoo live parce que yaa ngi doxi woon say soxla, jënd say or, nga jékki-jékki ñëw gis photo bu ñu taf nga yëg.
Ñu saaga la si, wallahi wal azim, te defoo dara. Léegi-léegi nii li may live, ñoom bu may live dañuy jël sama vidéo yi di ko dégluwaale di teg seen ñàkk jom a ngi noonu. Léegi nag si commentaire yi ñu ne Kaliphone pa dafa yor lomotif Pape Mbaye, Kaliphone ak Pape Mbaye dañuy génn, dañoo nobante, di la commencé saaga. Mais yow yàgg nga dégg saaga, man yàgg naa dégg saaga, te yow doo am jotu ñooñu, man awma jotu ñooñu. Pour te dire encore une fois, man sama xeex mën naa ko xeex, bëgguma sax ñu lay saaga ndax man, bëgguma sax ñu lay xas ndax man, mais dam la bëgg yëgal ni que encore une fois yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Da nga fi dugg rek pour rafetal, pour ne doomu aadama yi tuddoo fi turu kenn, parce que da nga ubbi say gët gis acharnement. Lan la fi Kaliphone def lu waral ñu naan pétition pour Kaliphone? Te yow réseaux sociaux yi nga def fi lépp 5 at, daa di gis ay
sénégalais yu toog ci TikTok bi, benn ci Adamo dem ba naan maire bëgg fàllu sa awra ngi nii, te maire boobu di yaay doon yónnee peut-être awraam jëkkëram, mu ñu jox ko ko mu taf ko fii. Adamo daa di génne awra Ndey Njaay banna yaa fecckatu Wally Seck. Adamo génne awra ñoom ngóor théâtre kat comédien, kenn mënul lim ñaata nit. Léegi kooku tey la ñuy toog naan Adamo yaay inspecteur, yaa baax, nit ku am nga. Ñan ñoo koy def? Ñii tuddee seen bopp patriote, ñii di ma defaral pétition. Parce que lan? Parce que Adamo génn
na barki dem di sosal Cheikh Yérim Seck naan moo doon wax lii Adji Sarr, moo doon def lii Kaliphone, moo doon def lii. Ñoom ñu kontaan si loolu, ñuy sant di gërëm Adamo. Fàtte nañu Adamo boobu moo fi génne ay taatu jigéen ak ay taatu góor. Lu gën a garaaw loolu ci kaw suuf, est-ce que am na ay nit nu mu toll awraam nga ñëw génne ko? Kooku la ñuy bége.
Kooku waxuñu koy wax pétition ba Adamo si boppam mooy osé toog TikTok am naan gars yi dem leen ci maa ngeen defal pétition Kaliphone. Du gis nga Sénégal googu ñu nekk, pour te dire nit ñu Sénégal yi boo àndut ak ñoom rek nañ la classé yow dëmm nga, jinne nga. Mais il suffit nga ànd ak ñoom ñu ne yaa baax, yaa gën baax baay, même bu doon reykatu nit nga. Mais man dama sant sama borom ba ñii di wax yëpp lijjantiwuma leen, ñii di pétition yëpp faalewuma leen, dëgg rek te Yàlla tax. Adamo munul baax kanamu Kaliphone jamais ba yomal xiyam. Kaliphone toogagul fii ne taatu diw a ngi nii lu dul Ahmed Cissé. Te boo gisee ma def ko Ahmed Cissé, moom xam ne lu tax ma def ko ko, wax na ko si vidéo.
Dafa def Kaliphone, Kaliphone def ko. Un point c'est tout, un point c'est tout. Dafa def Kaliphone, Kaliphone def ko. Rox bi dafa def Kaliphone, Kaliphone def ko. Waaw, xëy na am na loo si bëgg wax. Après bu dee da ngay bëgg wàcc tuuti nga may ma ma teg yenn audio yi.
Eggaliwaat sama xel après nga ñëwaat.
Man li ma la doon wax mooy man yéeguma fi ne la pour nga bàyyi xeex bi, yéeguma la pour nga nangam, parce que man comme li may wax rek, nit su ma àndeek moom damay respecter say principe. Li ma séq ak yow, séq naa ko ak yow muy jàmm ak salaam. Saaga yooyu miin naa ko ci sénégalais yi. Man sénégalais yi liñ ma saaga duñ la ko saaga yow Kaliphone. Man sénégalais yi liñ ma yàq duñ la ko yàq Kaliphone. Sénégalais yi liñ ma tëggal duñ la ko tëggal Kaliphone. Ku taal sa live di ma saaga, liñ ma saaga ci live sëgam aadamoo laa
Laa langal mu daan live 37 000 personnes di yéeg, ñuy saaga suba ngoon, guddeeg bëccëg. Kon man saaga sénégalais day yokk sama teraanga, yokk sama jàmm ak sama salaam. Góor jigéen bi Pape Mbaye góor jigéen la, day yokk sama teraanga ci sénégalais yi.
Man sénégalais le plus ñu may coow, le plus que ñuy indi sama teraanga ci man. Waaw, l'essentiel daal li ma leen assuré mooy lépp lu ngeen may waxal du ngeen ci teg seen bët. Xanaa malien teg ci bëtam, wala éthiopien, wala guinéen. Sama góor jigéen malien moo may bett góor di ma tëdde, wala guinéen góor di ma tëdde, wala gambien góor di ma tëdde, wala nu ma tudd éthiopien góor di ma tëdde, wala burkinabé moo may bett góor di ma tëdde. Waaye sénégalais bett ma man Pape Mbaye góor di ma tëdde, illaa yow mi dundu am incha allahu rabbi.
Sénégalais taxaw ne kii mooy faru Pape Mbaye, illaa yow mi dindu am. Sénégalais taxaw ne ay tuuni Pape Mbaye ngi nii, illaa yow mi dindu am. Kon ñoom lu ñu ma mënti jiin rek duñ ci teg seen bët. Waaw, incha allahu rabbi. Kon luñ ma jiinit du ma saf.
Man li may wax mooy dama ñëw pour wax loo xam ne nii tey yow sa jëmmi bopp Kali daf lay arranger. Rox mi ngay joteel am naa droit tudd ko ndax sama rakk la, sama doom la, daf koy arranger muy luy bàyyi coow leen lu koy fay. Ndax tey coow lii bu fayee di nga nekk ci sa jàmm, Rox dina nekk ci jàmmam, di nga tëdd nelaw am leneen loo concentré wu, moom it Rox mu tëdd nelaw am leneen lu mu concentré wu. Ndax xuloo neexul, perte de temps la rek toog di waxante lu ñaaw. Malaaka yi bind, xamoo ndax bàkkaar la bu la Yàlla dul jéggal ilaa yow mi diin, xamoo ndax
bàkkaar la boo xam ne Yàlla mën na la cee mbugal, parce que Yàlla xeebul benn jëf ju bon ba mën la cee bañ a dugal safara, waaye xeebul benn jëf ju baax ba mën la cee bañ a dugal àjjana. Waaye du yow tey bu la ne boo sañoon coow li jeex, Rox tamit bu sañoon tey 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 coow li jeex, barke alxuraanu karim.
Ndax kenn bëggul ku lay taf di la saaga. Taf bii ñu taf fotoom yii di taf ay mbokkam neexu ko, su dee neex na ko waxul dëgg. Yow it taf buñ la taf yow Kaliphone neexu la, su dee neex na la waxoo dëgg. Kenn bëggul ku la taf, gor gu ne bëggoo kenn di la taf di la saaga. Tey soo sañoon Rox nekk ci jàmmam toppatoo soxlaam, yow it nga nekk Rox bu sañoon yow it nga nekk sa jàmm toppatoo soxla, doo ko tudd du la tudd. Yéen ñaar ñëpp ko dugg ci seen biir xol, loolu moo ci ne. Waaye seytaane yeeg rambaaj yeeg ma riibandoo yi, ñi nga xam ne ñoo bëggul jàmm, moo tax tey su ma duggee di wax jàmm man dañ mën nañ ma saaga parce que bëgguñu jàmm. Am na ñoo xam ne yow li nga bëgg Rox bëgg ko muy coow li jeex, nga nekk ci sa jàmm,
Rox nekk ci sa jàmm. Tey bu ngeen demoon ba tribunal tey jii, tey Macron taxawal la diggu France, su ñu nee Rox loo bëgg dala naan na ma bàyyi. Yow it soo ko yóbboo Macron taxawal la, suñ nee Kaliphone loo bëgg da nga ko naan na ma ba. Juge bi tàppe ne la Rox bàyyil Kali, Kali bàyyi Rox, ngeen nekk seen jàmm.
Waaye dafa am seytaane yoo xam ne ñoo ciy acharné wu, mooy ñii nga xam ne ñoo leen di topp, ñooy dugg di xamb. Bu coow li jeexee du leen neex, su coow li jeexee du leen arrangé ñoom lépp. Te ñoom coowuñu, xuloowuñu, kenn tafu leen, kenn taful seen ndey, kenn taful seen baay, kenn taful seeni maam, kenn waxu leen lu ñaaw, kenn acharné wul woon ci ñoom. Boo duggee ci réseaux sociaux bi doo bind seen tur ba gis leen, doo leen dégg ñu leen di wax. Soo duggee ci réseaux sociaux bi Kaliphone ngay gis wala Rox. Kon ñoom seytaane yi nga xam ne ñoo ci nekk di jàmb, ñoom ñoo bëggul yëfi jeex, parce que bu ñu bëggoon yëfi jeex, jeex na bu yàgg. Ndax yow xam naa ni boo fayee sa live bi ba tëdd talatoo Rox, Rox bu fayee live fa mu tëdd talatu la.
Waaye ñi nga xam ne ñooy bàyyi ba nga tëdd, Rox tëdd, yéen ñëpp ñoom ñëpp ñu taal seeni live, ñii naan Kaliphone, ñii naan Rox, ñooñu ñoo bëggul coow li jeex. Fu coow li egg tey ñoo ko fa eggale.
Kon ñooñu tey suñu gisee ma yëkki sa live bii di la wax wala di la ñaan njekk, dañ ma naan Mbaye seytaane la, Mbaye naafiq la, Mbaye dafa yor vidéo Kaliphone, dafa yor le motifam, Mbaye doomeeraam la, Mbaye nangam la, parce que tàmmuñu lu baax, bugguñu lu baax, bugguñu koy wër lu baax. Tey li ñu bëggoon mooy yéeg man Pape Mbaye, ma naan la Kaliphone kii nga taf mooy kan, nga ni ma Rox, ma reetaan saaga ko, ñu àndandoo saagante. Rox tamit bu xëyee taf ma, manit ma dem jëli sama gàngoor ñu tafante, réseaux sociaux bi di kii, ñoom loolu moo leen di arrangé. Ñu naan yee Mbaye dugg na ci coow li, man it génn ne ko lii la Mbaye wax Rox, coow li gën a jaxasoo, parce que bu boobaa maa koy tooñ, parce que maa dugg ci coowam, wala ma dem ci live Rox fekk
ñu taf la, ma ne leen kii mooy kan Kaliphone, ma dugg di la kii, nga génn coow ak man, coow li jib, parce que ñoom looloo leen di dundal. Mais bëgguñu kuy dugg di wax naan bàyyil coow li na jeex ak coow li na fay ak coow li na nangam. Ñoom seytaane la ñuy def ak rambaaj ak jaxase, te ñi ko ciy def ñëpp la plupart doo leen gis, doo leen xam.
Ñu ngi protéger seen bopp, protéger seen avenir, protéger seen njaboot, protéger seen kanam. Am na ñu bari ñoo xam ne dañuy wax, doo xam ndax góor lañ, doo xam ndax jigéen lañ, doo xam ndax nguunu ngaana lañ, doo xam ndax lesbienne lañ, doo xam ndax góor jigéen lañ, doo xam ndax ay mongol lañ, doo leen xam. Xamoo ndax dañoo ñuul, xamoo ndax dañoo bleu, xamoo ndax dañoo zone. Profil la ñu ubbi rek toog, lu leen neex wax. Ñooñu nag ñoo yokku lépp te kenn tafu leen, kenn waxu leen dara, kenn saagawu leen, kenn waxu leen lenn lu ñaaw. Ñooñu ñoo bañ coow li jeex. Waaye yow doyal nga ci coow li sëkk. Rox doyal na ci coow li sëkk.
Man yàgg naa coow. Keroog ba ma fi làngeek Adamo, saa bu ma yeewoo, bu ma dëppee sama jëbi du julli, dama naan Yàlla, Yàlla na coow li jeex. Te saak sa te bu Adamo fayee taal ma taal. Bu nit ñi waxee ma ne ko Adamo coow li laa ne ba 2027 du jeex. Te damay ñaan Yàlla naan ko ña fi coow li yem. Xuloo neexul.
Man ba may làng ak Adamo laa xam ne xuloo neexul. Adamo it li ko gënaloon mooy na coow li jeex. Suy fay su ma taalee mu yoot ndànk ñëw di yëndu lan laa war a wax. Keroog ba ma nee bàyyi naa, def vidéo ci Sénat bi ne bàyyi naa, moom it daa toppatoo ji soxlaam, woote waat beneen ambiance, nekkaat ci jàmmam. Yow it tey bu Rox bàyyee nga toppatoo ji sa soxla, nekkaat ci sa benn ambiance. Yow it boo bàyyee Rox nekkaat ci benn ambiance am, toppatoo waat soxlaam. Xuloo neexul. Ku la ne xuloo neex na,
neexul. Soo gañee neexul, suñ la gañee neexul, parce que dafa stressant. Nit dara xajul ci moom, doomu aadama dara xajul ci moom. Bu bànneex bu ëpp sax bu ëppee neexul, naqar bu ëpp bu ëppee neexul. Nit lépp dafa war a yem. Donc loolu mooy problème bi. Waaye man
li ma wax maa ko wax. Su dee nag looloo tax ñu may saaga, loolu maa ko wax. Su dee looloo tax ñu may bindal pétition, nañ ma bindal pétition. Man de ku ma bindal pétition dina jàpp, ndax man maa ngi Amérique, aw ma këyit, aw ma dara, sans papier laa. Nicaragua gi laa jaar dugg, jéggi frontière bi, toog di xaar asile. Donald Trump ne ma ana preuve yi, ma ne ko amaguma preuve, maa ngi nii toog. Buñ ma bindalee pétition, pétition ba dina ma jàpp. Nañ ma bindal pétition. Waaw, waaye li ma wax daal moo ci ne, pétition bii ñu la bindal du la jëleme fenn. Jàmm nga ciy am ak salaam ak sutura ak teraanga. Su la neexee suba suba nga jël pétition bi yépp,
copier ko ak nombre de chiffre bi. Lu ñu gën a bari mën nga koo jël yóbbu ko ca bureau français. Yaay xam nag looy déclarer ne asile boobu nga bëgg. Te yow sa asile sax yomb na. Sama dëkk dañ ma bëgg a rey, gouvernement bi laa nekkaloon
bi fi jóge, président baa ngi nii, yaa ngi ak say vidéo. Jabaru président baa ngi nii, yaa ngi ak say vidéo. Nee nañ damay saaga président bi fi toog. Léegi nguur ga toog nañu, ñi bokk ak moom ñoo ma bëgg a jële ci France gi yóbbu ma, te buñ ma yóbboo dañ may rey. Pétition baa ngi nii, ñu xool xam ne Jean signé wu ko, François signé wu ko, Marley signé wu ko, Joseph signé wu ko, Mitterrand signé wu ko, Xadee ko signé, Ndey Jóob, Moodu Njaay, Samba Njaay, Aram Paate. Ñu xool ñëpp xam ne ay nationalité sénégalais lañ yor, te nag sénégalais seen réputation yàqu na ci dëkku Europe yi. À travers l'étranger du monde, réputation sénégalais dafa yàqu ci seen violence, parce que dañuy xool li sénégalais yi violent wee. Sénégal
réewu tubaab bi dañu ko acté ko comme demal nga bind YouTube wala Google nga bind "if Sénégal is safe for travel". Xam nga dafa am dëkk yoo xam ne soo fa waree dem
Da ngay bind nga ni ndax dëkk bi am na sécurité pour dem. Tàppeel Sénégal nga bind est-ce que le Sénégal est sûr pour voyager? Su dee anglais nga bind if Sénégal is safe for travel. Dañ la naan soo fa demee moytul, mën nañ la sàcc, mën nañ la dogaale, agressé la ba pare ay nit ñu violent lañ. Parce que ba ñu demee ba gis fu ñu sullee néew bu dee di ko taal dugal ko ci réseaux sociaux yi, loolu dafa dem ci réputation deru Sénégal. Te miin nañ ci Sénégal di ko gis ci réseaux sociaux ñuy toroxal ay nit, di jël ay nit di leen dóor, di jël ay nit di leen gaañ, di jël ay nit di leen rey, di ko filmer di ko dugal ci réseaux sociaux yi. Loolu day dem ci biir réputation Sénégal. Te yow bu Sénégalais jógee ne dañ lay jëlee France, luñ lay jëlee France yóbbuñ la pour def le président, yóbbuñ la pour def le ministre, yóbbuñ la pour def le député. Suñ ñee dañ lay yóbbu pour rey la, waa France duñ la bàyyi nga dem. Parce que dañuy xam ne ñii buñ ko yóbboo duñ ko fal député, duñ ko fal maire de quartier, duñ ko jox poste, duñ ko jox salaire, dañ ko yóbbu ji pour rey ko. Dañ lay jël yow Kaliphone, ñoom waa France jox la, boo xefee sax ñu jox la passeport. Barke alxuraanu karim. Waaw, su ma doon yow nag nga toppatoo sa soxla, tourner page bii Kali. Li ma bëgg di la ko ñaan muy tourner page bi, guerre bi génn ci. Mënuñoo wax ba nit ñi bañ la. Su doon sénégalais yi mën nañoo wax ba nit bañ nit, kon man tey benn sénégalais du ma bëgg. Dama ne su doon sénégalais yi mën nañoo wax ba tax nit bañ nit, kon man benn sénégalais du ma bëgg. Man gambien yi ñooy samay nit. Man maa jël sama xol bi ubbi ko ba mu fees dell, ma xar ko. Joxuma gambien yi xaaf, joxuma leen quota, joxuma leen 50%, joxuma leen 80%, joxuma leen 95%. Man gambien yi 1000% laa leen jox sama xol bi, lépp laa leen jox. Buñ ko jëlee baax na, buñ ko jëlul baax na. Xanaa kon maa bëgg gambien yi, 1000% laa leen jox ci sama xol bi, ne leen nag ku ngeen ci xajal baax na, ku ngeen ci xajalul baax na, man yéen laa bëgg. Waaye dama ne man sénégalais yi ma bëgg ci nombre bu ma ko doon compter ñoo ëpp gambien yi ma bëgg, parce que Sénégal ñoo ëpp gambien population. Man xam naa ne man sénégalais yi may topp bëgg ma di ma wër, lu gambien yi bari bari bari, sénégalais yi ma bëgg man Pape Mbaye moo ëpp gambien yi ma bëgg. Ndax sénégalais yi ñoo ëpp gambien. Gambien yi nag niñ ma bëggee amul ku ma ko bëggee ci àddina, ndax ñoom dañoo ànd ak sincérité. Waaye man sénégalais yi ma bëgg dafa bari. Kon tey bu doon dañuy wax yàq la rek pour tax sénégalais yi bañ la, même ma daaneel fii, même ma daaneel ma dalal Fatou. Su doon dañuy wax pour yàq la ba tax kenn dootu la seetaanati, ba tax kenn dootu la bëggati, bu ci sonn bu ci kii, tey sénégalais bu ñu la gisee dañ lay gën a bëgg. Lii wane na ko saa boo
taalee sa laay bi ñu baax ñu ñëw toog, soo leen yeewiwul duñu dem. Yow yaay sonn rek ne ma dina nit ñi dem leen. Ba pare ngay jël sa live di fi teg ko bari wax ku mel ni man nga xam ne bu ma siifee du ma daaneel. Terewul sénégalais yi toog soofoo leen. Kon tournel page bi, bàyyi guerre bi, bàyyi xuloo bi. Kali xuloo day tojalaate, xuloo day yokk, day wàññi wërsëg, xuloo day umaate, xuloo day tax nga ñaaw, xuloo day xuloo day wàññi sa leer.
Man nag c'est le contraire sëñ Pape. Man Samay rab dafa bëgg xuloo.
Yow déedéet, déedéet, yow xuloo jàpp la. Yow bala nga yow li la jàpp mooy Dama ne yow li la jàpp mooy, yow li la jàpp mooy nga toog sañse Kaliphone.
Sama rab yee ko bëgg, sama rab yi.
Boo toogee benn yow imaginer sa life yi ngay taar rek war a waxtaan, toog rek nit nii rek leer gi génn ci yow. Barke alxuraanu karim. Xuloo baaxul, xuloo day tojalaate. Fatou Danso sama xarit bi, jigéenu Kaliphone.
Mbàkke Mbàkke la léegi sëñ soxna si ubbi sa kii.
Moo tax xuloo ñëpp.
Ubbi sa micro. Léegi Fatou dañ ko seexal.
Sama xarit bi man moo may daaneel, man kii rek laa bëgg, Fatou Danso.
Dañ ko seexal, dañ ko seexal.
Bambay, Bambay doo def? Bambay, ubbil sa micro bopp.
Maa ngi nii, xanaa dama soj.
Léegi Jëkkëru Mbàkke Mbàkke la Fatou Danso.
soj danaa def. Jëkkëru Mbàkke Mbàkke laa.
Madame Mbàkke, dinaa ñëw màggal si nag, yaa may tax a màggal si de.
Bambay, war ngaa bokk ci màggal suba de, dañ maa tuddee bés bu rëy suba.
Kuñ la ko tuddee?
Suba de bésu guddi jàng ci sëñ Muntaxa.
Ah, macha allah, maa lay darsi, dama lay darsi de, damay ñëw dar la.
Démb la ma woo WhatsApp de bu ko wax naan Pape Mbaye jox ma numéro am, dañ ma tuddee ay jàng. Ma ne ko sëñ Pape Mbaye toog na TikTok nee na moom liggéeyul xaalis bu sëriñ bi rek. Ma ne ko démb laaj ko téléphone la moo di ma naan Kaliphone Pape Mbaye laa bëgg a jox ma numéro am, dañ ma tuddee ay jàng. Xaw ma la rek la ne ko lan, ma ne ko tuddal ñëpp ba mu des Pape Mbaye.
Pambaay nee na lu tardel Sénégal mooy joxe yi.
Yàlla tere, man joxew ma benn sëriñ. Man joxew ma, du ma joxe katu
lii de laa ko wax, dafa ree ba sonn. Fatou, dégg nga Pambaay? Pambaay nee na moom nga catam du dem ci benn adiya, moom du xamul Adiya.
Déedéet. Déedéet, joxew ma. Moom sax danaa xeex addiya, xanaa bañ ko takkee la commencé di.
Ah, naa ko ni ma ne ko léegi daa tuub.
Sëy bi lay defar.
Non, Yàlla dafa njaboot, Yàlla mën na lu ne. Fadans moo doon wax si lii, mu ngi ree.
Moo may daaneel nag Faddan Sow.
Non mais Daa tuub bu Fadans wax demee bay laaj adiya.
Faddan Sow mën a defante. Ay Faddan Soxo.
Adduna Yàlla mën na lu ne.
Faddan Soxo.
Gis nga ni ngay reetaanee nii, dama ci bég. Wallaay maa ngi toog, yoo xam nga Pambay. Dama xam ne fan yii moom xam na ci dara. Ba ma commencé
Da nga bëri bruit de, dafa am ventilo bu nekk sa wet wala lan? Y a trop de bruit sa côté.
Da nga may dégg léegi?
Mais am na ventilo buy ëpp, xaw ma, c'est pas daal.
Taaluma clim, taaluma dara, damaa soj. Da nga may dégg? Wala ma wàcc.
Bi nga kenn déggu la nag Fatou, xaw ma lu xew waaye kenn déggu
la bu baax de, da nga yor écouteur, bu dee da nga yor écouteur dindi
Bu dee da nga yor écouteur, dindi ko.
Xaaral ma wàcce yéegaat.
Waaw, wàccel yéegaat ko.
Waaw, baax na. Ma ne ko Yàlla mën na lu ne bu Faddan Soxo demee ba naan adiya adiya sëñ bi. Ah, Faddan Soxo mi doon toog si Facebook bi